Min aljibaali jududun biidun wa humrun. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lazi xalaqa kulla shay'in wa atqana kulla shay'in xalaqa, in shaa nafa abda wa in shaa darra. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di yeesal sunu njébbal ak sunu cofeel ak sunu bëgg Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmahin, nga xam ne bàyyiwun kenn. Sunu boroom dolli ñu ak bëgg sëriñ bi, dolli ñu ak cofeel ci sëriñ bi, xiirtal ñu ci moom ilaa yawmil qiyaama, ba keroog muy taxawal bisam bu mag boobule muy bis penc. Di dellu di fàttali mbokk yi nekk ci Sénégal yépp ak bitim réew ak fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ak képp koo xam ne ëllëg jot nga waxtaan wi tey mbindeefum Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ba ñépp mat 7 milliards yi nit ñi ne ci kaw suuf ak 700 millions yi ak lu topp. Di leen yëgal rek, di fàttali ne kum ci mën a doon, noo bañ a Sëñ Tuubaa rek dañ ko bëggee noona ba bëgg ko lu ko raw. Loo ko weddi tamit danañ ko ko gëm, loo ko contre ak loo ko wan wan ginnaaw, loola day dolli sunu dëgmal sëriñ bi ak accepté lépp loo xam ne bind na ko wala mu wax ko wala mu junj ko wala mu bàyyi ko fi. Kenn mënta dox suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, du ci ay wax, du ci ay jëf, rawate na nag koo xam ne dangay sukkandiku ci ay téerey naar, dangay sukkandiku ci ku mel ni Albani wala Ibnu Udaymayni wala Saalihu Fawsaan wala Benn Baas ak ñu demee ni ki ñoom. Kon jëleel naa ñi ci des, wala sax ngay koo xam ne dangay sukkandiku ci Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya mi nga xam ne moom la wahabis yi am. Chaque jour dama koy wax, Ibnu Taymiya mi nga xam ne moom la wahabis yi am, ndax ñun Ibnu Taymiya mi ñu jàngoon ak xam ko wuute naag mii wahabis yi di wax. Kon bari na lu ñu koy tuumaal loo xam ne defu ko. Wala sax say sëriñ, sab sëriñ di Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne ci moom ngay roy pas-pas seen tawxiid boobu nga xam ne tawxiidun sulaasiyun la, dama koy wax, tawxiidu ñett-ñett la, mooy pas-pasu ñett-ñett. Kuy sukkandiku ci kooku moom mënoo ñoo wax ci Sëriñ Tuubaa lu ñuy gëm baa lu ñuy weddi. Loolu pour mu leer. Kon Ahmed Lo ak Khalil Lo, ngeen bàyyi xel loolu ak seen taalib yi nekk Sénégal ak fu ñu mën a nekk ci bitim réew. Sëriñ Tuubaa ñun la ñuy gëm ci moom ak di ko warmaal ci moom ak di ko topp, ci moom la jóge, waaye jógewul ci menn réew, jógewul sax Mali gii, jógewul Mauritanie, jógewul faneen. Sénégal gii Bawal liñ gëm Sëriñ Tuubaa fi la nekk, ndax moom fi la nekk, dundam gépp fi la ko def, lu dul tubaab yi génne gi ñu ko génne yóbbu ko Gabon, 7 at yam fa sax jàpp 8 ak Mauritanie yu mel noonu. Kon la ñuy gëm Sëriñ Tuubaa, lu Sëriñ Tuubaa bind la bàyyi ko fi, lum jëf la ñuy gis jëf yi ba tey ay tegtal la yoo xam ne ba tey ñu ngi koy xam. Jëf nag daa gën a wóor ay wax, waaye ñun gëmuñu Sëriñ Tuubaa baa ñu di ko wóolu di ko teg ci condition yi am naar wala téereb jàmbur. Loolu moom ngeen bàyyi ko xel. Man ngeen xutba, man ngeen yor ay téere di liir, waaye ñu ñooy concerné wu, maanaam amuñ ci benn accepté. Lu ngeen wax rek dañ leen koy delloo, amul benn njariñ. Kon loolu ngeen noppalu ci. Lu fi waaye bañ Sëriñ Tuubaa dañ ko ko bëgg. Te itam bañ gi ngeen di bañ Sëriñ Tuubaa ak di ko contre daf ñuy gën a won ne Sëriñ Tuubaa moom kaneen la, ndax moom bindoon na ko bu yàgg. Xaabat xulaatiya maal xusaadi musamani xustu bila kasaadi.
Ñi ma bañ ñëpp dañoo am lu leen naqare. Ñu ne ko Mbàkke Bala, lu ko waral? Mu ne ginnaaw bi ma Yàlla joxee njëg gu toll nii, fay gu toll nii, xéewal gu toll nii, la sama bañ sa ñi ma bañ ñëpp am problème. Ku bañ Sëñ Tuubaa rek am problème. Ndax benn ci xol bu naqari ngay dëkk, ci xol bu tiis, xol bu tàng buy fuur waxtu wu nekk, ba mbañal gi day feeñ ci seen xar kanam. Loolu gis ngeen ko, ñi ngeen seen ñuy kon Sëñ Tuubaa lépp, mbañal gi dafay feeñ ci seen xar kanam. Xad baatil baxdaa min afwaahihim wa maa tuxfi sudur ak sudurum akbaru. Waaw, wa maa tuxfi sudurum akbaru. Mbañal gi nit ñi bañ sëñ, ñenn ñi bañ Sëñ Tuubaa ci wahabis yi ak ñoom ñëpp, ak di ko wax seen làmmiñ, la nekk ci seen xol ya ko gën a bon. Waaw, la nekk ci seen xol ya moo ëpp fuuf. Xad baatil baxdaa min afwaahihim. Dañoo bañ Sëñ Tuubaa ba mënuñu koo téye, fu ñu toll di ngal-ngali di wax, waaye nag la nekk ci seen dënn yi, seen xol yi moo gën a rëy ci mbañeel. Waaw, wa maa tuxfi suduuruhum akbaru xad baynal ayaati ila axiril aaya. Waaw, xad baatil baxdaa min afwaahihim. Demal ci minbar Omar Sall, demal ci Khalil Lo, demal ci Amet Lo, demal ci ñu mel ñoom ñépp ba ci seen taalibe yi. Bañ gi ñu bañ Sëñ Tuubaa ak ca Alpha Ba ak ñeneen ñeneen di wax di ngal-ngal yi ngir xol yu tàng, waaye la nekk ci seen xol ya moo gën a bon, dañ ko mënta wax. Wa maa tuxfi suduuruhum akbaru xad baynal ayaati, ñu ngi koy gis. Te seen xol yooyu di tàng ak di fuur tamit daf ñuy gën a tegtal ne Sëñ Tuubaa lu mu wax lu wér kéng lay doon. Nafayta kulla man xalaani fa harab lima yasuuhu dawaaman saa kurab. Yàlla moo ma dàqal ñi ma bañ, waxtu wu ne ñuy gis lu leen di naqari te duñ ci man dara, ànd ak xol bu tàng, njàqare loo xam koo ci jàkkaar dangay xam ne kii am na njàqare lu nekk ci biir xolam lu mënta wax ak lu mënta saafara. Da ngay seet loolu, Sëñ Tuubaa kañ la taalifoon wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin? Kañ la waxoon bayit boobu? Kañ la wahabisme feeñ fii ci Sénégal? Nafayta kulla man xalaani fa harab lima yasuuhu dawaaman saa kurab. Sëñ Tuubaa bind na bayit woowu lu ëpp 60 at, 60 ans ba 70 ans, wahabisme yi door a feeñ fii ci Sénégal. Ñu tàmbali famille taalibe, ëpp na loolu sax. Te waxoon na bayit wi, nafayta kulla man, yow Yàlla yaa ma dàqal ñi ma bañ yépp, fa harab lima yasuuhu, mooy dañu daw te fañ daw jëm fa la seen xol yi gën a naqari, ndax avancement bi may am ak yokkute gi may am ak samay tey ni muy dàq samay démb, samay ëllëg ni muy dàq samay tey, loolu day gën a tàngal seen xol yi, di ko gën a fuural, ñuy gën a am lu leen naqari. Màggal yi gën di bari, cant yi di gën di bari, taalibe yi di gën di yokk, di gën a am pas-pas, di gën a jël seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, ñuy mën a tabaxi jumaa, daara yi gën a yokk, boroom xam-xam yi gën a yokk, bitim réew yépp di ñëw. Loolu di gën a metti seeni xol, waaye mënuñ ci dara. Lima yasuuhu dawaaman saa kurab, foo leen fekk ñu nekk ci njàqare. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ko bi mu dugg ci bato bi. Nee na bi may tegee sama tànk ci biir bato, maa ngi xool seen xar kanam ñuul kukk, ñu ngi tiit di pat pati, ndax ahlu badrin gi ànd ak man, te ñoom fu ñu teew fu nekk njàqare gu wedd Yàlla dafay nekk. Loolu moo dal wahabisme yi. La ca des mooy ñàkk gi ñu ko ñàkk man dara ci moom. Ba Sëriñ Tuubaa di bind ne Yàlla moo ma musal ci lépp loo xamee ne terroriste la, ay attaque, ay xalaat yu bon, ay song, ay xeex, booba yàgg na ci Mafaatihul Bisri. Waaw, fii ka wa fiihi innaka al wahhaabu yaa man bihi lam yanhunil irhaabu. Yàlla moo musal ci terroriste. Xool leen bi sëñ bi di bind loolu ak bi terroriste di feeñ ci àdduna, ndax kamikaze yi Japonais yi ñoo ko fi njëkk a indi en 1945 ci dernière guerre mondiale bi nga xamee ni coalition internationale bi muy Amérique ak européens yeeg yeneen réew yi complot nañ dajaloo contre Hitler ba gañe ko, dal ci Allemagne, tourné bëgg a dal ci Japon. Booba seen gaal gi ñu daan tuddee USS Missouri, nga xam ne ñoom moo leen boole woon wuti Japon. Japonais yi dañu doon ràngoo ay bomb ak di seex ay bomb, nga xam ne duñ daw di ràng. Foofu lañ njëkk a gisee kamikaze yi en 1945. Waaye loolu ma nga doore ca 1941, fa lañ tàmbalee woon loolu ci xeex yi. Bi Japon duggee ci guerre bi, songu Amérique, dal ci seen kaw, mu nekk nag guerre bi nekk guerre mondiale. Foofu la kamikaze yi tàmbalee ba 1945 lañ ko gën a gis nag. Ndax li tax américains yi jël bombe arme nucléaire dóor ko japonais yi mooy dañoo dem ba xam ne ñii duñ daw, dañuy ràngoo ay bomb, da nga leen di rey, waaye benn jéego nuñ ko deltu gannaaw. Ñu xam ne ñii buñ leen toppee dañ leen di rey ban jeex. Léegi nañ leen dóor loo xam ne ndax bomb boobu ku ñuy wax Albert Einstein moo ko njëkk a trouvé na nañ fexe ba ëppale Hitler ay ngànnaay, nañ liggéey bombe boo xam ne kenn mësu koo gis, boo xam ne mboolem bombe bu ñu mës a liggéey ci àdduna, bombe bi dana ko ëpp 2000 yoon ci wàllu doole. Bombe boobu allemand lañ ko waajaloon bi fi Roosevelt di nekk, mais ginnaaw bi Roosevelt avant loolu faatu na ba Harry Truman wuutu ko fi di président Amérique. Bi bombe bi noppi sente ñu éliminer Allemagne, ñu dem dóor ko Japonais yi. Foofu la terroriste tàmbalee ci àdduna bi bii ñu xam nii, di ñëw ba suñu jamono ji, ba kuréel yi ngi dégg yépp ci wàllu terroriste mu di yu mel noonu daal di feeñ ak yeneen yu baree baree bari. Bi Sëñ Tuubaa di bind ne xoolal réew mel réew ci àdduna moo xam ne terroriste àggu fa amul, Mali gii rek ñu ngi fi, réew yi naar yi jëlee naa ko, réew yi tubaab yi nga xam ne dañoo am doole, nga xam ne lañ yor ci doole. Xoolal France, moom mooy capitalu Europe. Ci biir capitalu, ci biir biiraat capital muy Paris, fa lañ attaqué ñaari nit, jël fa attaqué ba ci Ndar kam, rey fa lu toll kenn xamut. Kon sécurité amul foofu, insécurité. Nga dem Amérique, ñaata attaque lañ fa def? Da ngay xool fële ca Boston ba ñu fa defee attaque bi, fële ca New York ba ñu fa defee attaque bi, fële ca Washington ba ñu fa defee attaque, ci gox yu baree bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne nit day dem. Gonzales bi mu fi attaqué palais Maison Blanche, dem ba dugg ci biir di seet Obama, ci jamono Obama gisu ko fa. Ci jamono Obama ak Joe Biden bi mu nekkee vice président, attaqué na leen, dóor leen ay bal bañ mujj làq vice président bi. Kon barab bu am sécurité mu xam ma ko. Demal Russie ak sisaani yoone yi seeni attaque, demal Chine, demal Allemagne, demal Angleterre, seen London seen attaque boobu fa amoon. Réew moo dem terroriste yi attaqué nañ ko ba nga xam ne kenn nekkul ci sécurité. Réew yi naar yi moom jëlee naa ko, yàq nañ Irak, yàq nañ Tunisie, yàq nañ Algérie, ndax attaque yi fa amoon. Algérie ñaata xeex lañ am ci ay attaque? Irak ñaata lañ fa rey? Ay millions lu topp, te benn million mooy 100,000. Demel Yémen, guerre ba fa nekk instant bii, ñaata lañ fa reyeegoon? Waxuma la fa dee rek, waaye la fa amee korona, ñañ fa dagg seeni tànk, ñañ fa fuq seeni bët, ña fa xiif bay raam, kenn xamuñu toll. Demal Libye, demal faneen ba Mali gii ñu wër ak réew yi, demal Nigéria gi Boko Haram, demal Côte d'Ivoire, demal Afrique Sud, foo dem Sénégal rek mooy réew mu ci mucc ak Maroc, lu xaw a mel ni Maroc, te ñoo xaw a bokk pas-pas tuuti, te teewut Marocains yi chaque jour ñu ngi xeex ci foofu ci Sahara bi ak yeneen. Kon Sénégal rek moo mucc ci mbirum terroriste, te loolu Sëriñ Tuubaa ba mu koy bind ci Mafatihul Bichri ak bi muy feeñ moom tamit ay at yu baree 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 la. Waaw, bët bu set nga dégg ñu naan ñi ngi waaj attaqué Sénégal. Wahabis yoon yi ñaata lañ bëgg attaqué Sénégal? Ñaata yoon lañ dem Libye di xeex? Yéen a ko déggandoo seen bopp, ñoo ko waxal seen bopp, def ay quoi ngi bëgg dem xeexi Libye, bu ñu jógee Libye ñëw daal ci Sénégal. Ñaata yoon la France def alerte Sénégal? Ñaata yoon la Amérique def alerte Sénégal? Xañ na da ngeen ko du topp, man dama koy topp, mais saa boo xamee ne français yi def nañ alerte Sénégal ne ñu ngi koy waaj a attaqué, wala Amérique, suñ demee ba ca bis ba ñu waxoon, ñoom ña waxoon loolu ñoom la ñuy attaqué. Xam nga Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon lu am solo: képp ku yëkkate aw ay du la weesu. Attaque yooyu yëpp nga xam ne France da koy def léeg-léeg ne ñi ngi waay attaqué Sénégal, hôtel sangam, journaliste yi jël loolu. Léeg-léeg suñu jëm jël benn professeur Amérique mu naa ñu mu ñëwoon day jàngal Sénégalais yi ni ñu mucc ci mbirum terroriste, te ñun mucc nañ ci bu yàgg. Moo tax ndeysaan ki ñu mujj jël bi mu ñëwee def na leen: bu ngeen royee ci njàngaleem Serigne Touba ak Serigne El Hadji Malick Sy, Sénégal jàmm rek ay am, ñëpp wedam. Suñ demee ba jëlee ab professeur mu ñëw du ñu jàngal, mu ñëw ba mu demee ba ñuy jàngal, lam ñu jox exemple mooy Serigne Touba ak El Hadji Malick Sy. Yaa quel mbir yi lay leer. Te Amérique saa bu joxee at ne Sénégal dañ ko attaqué bi sàngam, alerte, saa bu bis booba jotee na ngeen ko bàyyi xel, fokk attaque am Amérique bu ko France defee noonu. Kon li Sëñ Tuubaa waxoon ne suñu boroom ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb saxaaba yu tedd la ma Yàlla musala ci mbirum terroriste, ba mu koy bind. Te baat boobu fi mu ne naar yi ñemeetuñ ko wax, ñii di waraate kenn ñi mu ko ci tafsir bu leer, ndax ku koy tafsir yaa ngi bàyyi xel mbootaayu xeet yi, yaa ngi bàyyi xel Conseil de la sécurité du monde bi, yaa ngi bàyyi xel yeneen kuréel fi des yëpp. Ci loolu la soxoo dee dem sax ba léegi nangututa jëfandikoo turub wahabisme, al wahabiya, mi ngi ciy def taxalus ndànk-ndànk. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo may. Loolu ab tënk la rek bu ma bëggoon def ci wet googu pour ñu xam ne Sénégal kenn mënu koo taal. Ku fi nekk di bañ Sëñ Tuubaa yooyu wala bañ mag ñi, yaay sonn rek. Waaye ku yaakaar ne am ngay pexe wala am na ku ne sa gannaaw wala loo man di yor ba nga yaakaar ne yaa ci nekk, fa fay mujj yaa ñooñu yéen ànd di xeexoo seen biir. Ma ñëw nag ci Omar Diagne mi ma tax a jóg.
Loolu moom beneen mbiru boppam la, danaa ci dellusi. Omar Diagne fan yi daf cee wax ay wax, yàgg na koo wax, fenoon na fi fen yu rëy ci wàllu diggante weer woor ak wori ci colonialiste yi. Fen yu yëpp leer na Sénégal yëpp ba ñëpp gis ko. Booba la mbiram yàqu, ndax daf fee nekkoon di wax ne moom professeur la. Sénégalais yi tourné kii du professeur, amul benn xam-xam, benn fànn boo xam ne Omar Diagne daf caa agressé, maanaam dem na ba xam ko. Daf doon lire rek ay benn benn ay dossier, ay benn benn lettre di lire yooyu, élèves yi jàpp ne moom professeur la, mu di ko wax. Buy wax nag wax ji day mel ni lu leer, ñu naan kii professeur la. Léeg-léeg mu dugal ay baati tubaab comme ñooñu defa doon am Sénégal moom, wala ay tubaab rek ñu ne diw professeur la, diw maître la, diw nangam la, te fekk ne yooyu ay tur képp la, simple tur. Jotul ay nit a ngi fi yor xam-xam yu dul jeex te kenn mës a dégg ñu tudd maître ba docteur. Mooy mi ngi mel naan docteur Ahmed Lo. Docteur mooy lan? Loo xam ne ay nit ay daje rek jël ay kayit rëdd rëdd daal di koy tamponné, signé na la yow docteur nga. Loolu mooy lan? Malik Salman mooy buuru Makkatal Mukarrama, moom mooy yilif lépp luy salafi ci àdduna, ndax salafi yi saxodee la ñuy naane ji. Kañ la juddu woon? 1935. Kañ la doon buur? 2017 bi muy dem Russie. Man maa ngi dossier bi. Ba mu demee ba àgg, ndeysaan, président Russie bi dalal ko, mooy Vladimir Poutine, dalal ko ci palais bi, ñuy waxtaan ba ci biir, ba ci mujjantal gi, ñu daal koy ne ko yow dak, ñu daal koy bindal, defal ko signature doctorat. Daa ree ba tëdd ci suuf, ne ko ndekte man doctorat am naa doctorat. Nga xam ne yooyu ay du dara, ay nit ay dajee rek, comme bégal nga leen, kontaan nañ ci yow, ñu defal ay signature ne docteur. Moo tax tur yooyu nit ñi buñ ci naxu ay diw docteur Mohamed Ahmed Lo. Léegi sax dañuy guddal tur yu naan seex naa docteur Ahmed Lo, mais loolu mooy lan? Ay maître, ay nangam. Moo tax ay baati ay professeur rek dañ koy créer, ay nit a ko créer rek, du dara. Man ngaa doon professeur, man ngaa doon docteur, man te doo fi ëpp xam-xam. Man Ahmed Lo, xam-xam bi ñuy woote xam ma ko, gisuma ko tamit. Wax dëgg Yàlla, bu nee dafa jàng xadis, téereem bi bi mu koy bind, xadis bu mu ci indi ngir dëgëral li muy wax, fa mu jëlee xadis ba, 100 xadis yu ko gën a wér ña nga fa di contre li muy wax te indaaliwu ko. Kon yooyu moom buñ ci kenn dee wax ray ak ay wax. Suñ dikkee ba ci Grand Théâtre dañ tontu ci wet googu. Kon mbirum doctorat, ndax sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci jaam ñi, mu gën ñëpp, saxaaba mi tedd yi topp ko, kenn mus sa dégg docteur Seydina Muhammad wala docteur Seydina Abubakar Siddiq wala docteur Seydina Omar wala docteur Seydina Osman wala docteur Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne yenn saa sallam nee na haasa xibru ummati, kii mooy fóore sama xeet wi. Ndax docteur la woon? Ndax amoon na doctorat? Ndax defaloon nañ ko ko? Kon ndekte doctorat sax est-ce que du bidaa? Bu dee kuy wote ci diine ñu lay tuddee doctorat, loolu bidaa la. Ndax amutoon ci, amul ci jamono yenn saa sallam benn jamono, amul benn saxaaba bu ñu doon wooyee doctorat, bu amoon doctorat wala ñu naan diw sangam professeur, te ñoo fi ëpp xam-xam nag. Imaamu Ali bi ñu ko laajee, Seydina Abdullah ibn Abbas bi ñu ko laajee nag noo def imaamu Ali, daf ne mi genn toq laa ci géeji imaamu Ali yi. Te imaamu Ali leen saa sallam xool ba yàgg mu ne ko anna madinatul xilmi wa xali baabuha, man maay dëkkub xam-xam, imaamu Ali mooy bunt bi. Te ñoom kenn doonu ci woon doctorat, kenn lañ ko ci tudde wutoon, kenn ci doon toon professeur, kenn ci nangam. Kon yooyu ay tur yoo xam dañ koo créé ci jamono ngir ay intérêt personnel, ay intérêt ay réew, ay intérêt ay kuréel, ay association ay yooyu moom buñ ci kenn rey ak wax. Bu fekkee sa doctorat ba jëmee ko ci luy jariñ l'islam, même boo ko ci jëmee tamit taxul nga raw nit ñi. Kon yooyu moom Sénégal bu ne diw ustaas la wala diw professeur wala diw nangam rek, ñu tàmbale jàpp ne yow lu ne xam nga ko. Comme bu njëkk dëkk kaw yi niñ meloon, nga xam ne boo jàngee France, boo ñëwee ci dëkk kaw bi day yaakaar lu ne mën nga ko, ba lu ne lan la wax, fekk na ay làkk doo nga jàng te ne woo kenn. Kon Omar Diagne professeur am googu na ko lem ba mu jekk mu toog ci. Ñun nga doon professeur rek, nga doon doctorat, waxtu woo fi waxee lu wuuteeg li Sëñ Tuubaa di jàngale, ñu boole la nga wax ak ña la cay jàppale ak fa nga ko toxale sànni ca àll ba. Ñun li ñu suñu bët may ñu gis ko, sunum xel di ko jàngat, ñu gis ko, kenn wérante duñ ko fi weddi di jël loo xamee ne ay imanisation képp la tegewut. Te kat ku fi weddi Sëñ Tuubaa li mu fi def nii, gëm lu ko yées, gëm loo xam ne ka nga gëm xamoo ci moom dara, dangaa ñëw ñu nettali la ko, fekk woo maamam, fekk woo ay maami maamam, fekk woo ay nijaayam, fekk woo kenn, te lañ bind am bind képp la. Naka la nit nag di weddee ay jëf di gëmum mbind moom dana ma jaaxal, ndax téere bu ñu la mën a tudd rek, kay tudd téere booba, kooku mu tudd gisu ko, déggu ko, daa ñëw ñu ne moo bind lii rek, est-ce que moo ko bind? Ban firnde lañ ci am? Maanaam damaa bëgg ñu xam ne weddi dafa yomb.
Kon boo ñëwee weddi ñoo xam ne seen dund gépp dañ ko jeexal ci lislaam, nga gis liñ fi réussir ci réew mi, soo ko bëggee weddi da ngay sonn. Kon Omar Diagne, loolu wax nga tariixa yi dañoo tàmbalee ñàkk seen doole, dañoo tàmbalee ñàkk seen business. Dégg nga, Ibaadu Rahmaan yeneen kuréel yi ñoo tàmbalee yor doole ji, am nañ 5% ci réew mi, ay nangam ak nangam. Wax yooyu nga wax yooyu ci lañ bëgg a tontu. Yoonu murit, Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ngi ko taxawal 1883 ci calendrier jant bi, 1301 ci calendrier weer wi, muy 1301 ci weeru koor, muy ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 1883 ci calendrier jant bi. Keroog ba mu koy taxawal, forcé wul kenn, def na rek képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, li ma bëgg nga bëgg mooy àgg ca sunu borom xasa wa jalla, ba bu xalima gi di bind ca lawhul mahfuus nga di ko dégg, toppal ma, topp ma. Te loolu njëkkewu ko fi. Saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane wax ne ni ngeen di toogee fi man di ko melokaanoo, suñu ko dee sax da ngeen dem bay gis malaayka yi, ndax nit a gën a for malaayka, ndax nit Yàlla ko bind mooñ ci moom lu bari. Wa min daabati fil ard wala taa'irun yatiru bi janaahi illa umamun amsaalukum. Kon nit moom lu nekk mën naa dem ba mel ko. Nit ni mën a yées ci ay jikko ba gën a yées mbaam xooxaj, noonu la mën a demee ci ay jikko ba raw malaayka yi ba di leen romb. Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne man nekkatuma sëriñu jàngale kese, damay yare di yóbbu ci suñu boroom. Koo xam ne njàngum kese rek moo la fi indi, seetul noo def. La ëpp ca mbooloom bu ñu ko xaajee muy ñetti xaaj, ñaar yëpp dañoo dem. Cheikh Adama Gueye keroog moo njëkk tàllal ñaar loxoom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ba mbooloo ma ñii sempee seeni xer, ñii sempi seeni néeg di dem di wuti faneen, ndax ñoom njàngu xam-xam képp leen ñor, mooy ay riwaaya. Te fal xilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru mahad diraaya. Xam-xam du ay nettali kese, xaala xaalal xaalaa xiilaa yooyu, déedéet, leer guy nekk ci xol la gu ñuy jëfe. Moo tax Alquran waxoon nañu ne ñi nga xam ne dañoo jàngoon Tawreet wala yeneen façon xam-xam yi te jëfuñ ko, ñoo mbaam mu sëf ay téere yam. Suma lam yaxmiluha kamasali ximeeri yaxmilu asfaara. Amul benn njariñ. Xam-xam dañ koy jëfe. Jëfe gi nga koy jëfe mooy dem ba leer googu ubbi ko ci yow, nga am yeneen i façon yi xam-xam yoo xam ne dafay bàyyi ko ci pays sunu borom ba di wàcc ci yow, comme ni ko saxaaba yi doon defee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam-xam du ay riwaaye rek. Ña nga xam ne ay riwaaye képp mu leen fa yëkkati woon, dañoo jël seeni bagage. Wax nañ ne ba ñuy dem ba ca yoon wa, ñu dajeeg Seex Mbàkke Buso, mu doon wër xam-xam, ñu wax ko li sëriñ bi wax, mu daal di tourné moom ñëw ci sëriñ bi. Waaye kan mooy Seex Mbàkke Buso? Wax nañu ne lu ëpp 20 façon yi xam-xam ci ay xeeti xam-xam ak lu topp, nga xam danga naan fiq, danga naan tawxiid, di ko lim ba muy 20 ak nangam yëpp daf caa géejoon ba agressé wu ci, nga xam loolu kenn du koy rante. Masala nañ jël lu mel ni xam-xamu astronome, xam-xamu astronome muy xilmul falak. Kan ngeen xam ci àdduna ku ko ci dab wala ku ni mel? Waxtu yi mu defoon mooy mawaaxitu salaat yi, ba fii may waxee yow, heure yi gën a réglé wu ci àddina ñoo waxtu yooyu ñoo tolloo. Te keneen ku fi defoon dara lu ne rek wuute na ak moom. Ba fii may waxee yéen, boo demee Amérique ci montre bi nga xam ne jàpp na ni mu gën a garaaw, wala appareil GPS bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ci géographie suuf si, ba ci européens yi samp fële fa ñuy demee ci jaww ji, ba ngay dem Russie, Kazakhstan, fa ñuy demee ci jaww ji yu mel noonu, heure yooyu yëpp même heure yi sëñ Mbàkke bi su jox yooyu wuutewul, amul benn wuute, seconde wuutewul. Bi mu defoon 1918 ba fii may waxee yéen, nga xam ne ëpp na 100 at, ci nattukaay ci jant bi, bis bi mu tolloo Kaaba gi amul benn wuute. Bi mu génnee jumaay Tuubaa penku bi, ba tubaab bi ñëw, waxoon nañ ko fi, ñu baamuwaat ko, tubaab bi dañoo laaj kan moo génne penku bi, ndax ñoom li leen jaaxal bi ñu ko nattee dañ ne jumaay Tuubaa bokk na ci jumaa yi gën a jàkkaarloo Kaaba ga. Te ñoom ginnaaw ñoom ay matériel la ñu xamee, ñu leen góor gee moo ko defar, sëñ Mbàkke Buso. Te sëñ Mbàkke Buso booba yorul benn matériel, ndax sëñ Mbàkke Buso am na 30 at ak lu topp yoo xam ne bët bu set dana taxaw ba jant bi fenk, mu xam heure bi mu fenk, bu ngoon jotee mu dem taxaw ba jant bi so, xam heure bi mu so, lu mat 30 ak nangam. Xool leen googu dogu, ndax gis ngeen ko ci benn histoire wahabisme, benn téere wa nitu wahabisme wala sëriñ wahabisme boo xamee ne xam-xam jaral na la loolu 30 at, ca bis bu mu tardé da koy bàyyi. Ba ma ci joxe exemple mooy sëñ Cheikh Anta Diop, moom lañ tuddee université bii ñuy jànge, université Anta Diop. Moo tax boo gisee ñu mel ay Babacar Cissé Ndiaye, ay Sil Diop, Ay Muniiru Si, ay Kóosóor yooyu, ba ngay dem ci Madiambal Diagne, ay ñooñu buñ toogee di wax, ñoom ñëpp kenn ku ne xam nga ne ci Omar Diagne mi ak ñu mel ne ñoom, kenn ku ci seen Sénégal yëpp xam nañ loolu, kenn ku ci seen sëñ Cheikh Anta Diop amul ci xam-xam ci genn wet nag. Kenn amagu fi succès bu toll ne ñu lay tudd ab université wala nga def ci xam-xam bu ko jar. Laaj leen élèves yi jàng ba xam kan mooy Cheikh Anta Diop. Te moo ne Cheikh Anta Diop day ci wàllu astronome ak ci wàllu temps, li mu ci jàng lépp mi ngi ko jàngee Guédé Bousso, moom moo ko bindal boppam. Wax na ne xam-xam bi ñu jëggaane ci réew français yi, ci européens yu mel noonu, mën nañ koo jànge Guédé Bousso ak yeneen. Te moom waxoon na ne li nga xamaku su néew li ko barkee lépp mooy école bi mu doon jàngee kër gu mag, muy école tubaab boobu te ñu defoon ko fa. Ñaareel ba, xale yi mu àndaloon ba muy nekk gone daan root si fi ci kër gu mag, ñu daw wàcc ko. Sëñ bi dox ba tolloog moom, laaj ko looy def, mu wax ko ni mu demee. Sëñ bi jël li mu doon rootee daal koy tegal ci boppam, yan ko. Nee na keroog la yëg ni mel moom. Sëñ Tuubaa ku mu yan nga yanu, loolu moo ko waxal boppam. Kon Cheikh Anta Diop ci wàllu xam-xam, koo xam ne jaaxaloon nga tubaab yépp, manoon machine bi gën a garaaw fii ci Sénégal ci wàllu liggéey xol, ku ko fi def du Cheikh Anta Diop ak yeneen. Kon yooyu Cheikh Anta Diop képp dafa doy, te kooku benn taalibe la ci taalibe Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi, kenn la ci koo xam ne taxawoon na ak Sëñ Saaliwu, sëñ bi daan ko jàngal ci xeeti xam-xam yoo xam ne bu fa jógee, bu demee Caire def ay conférence jaaxal ñëpp ak yeneen. Kon yooyu yu jara bàyyi xel la. Kon kuy wax ci wàllu professeur wala nangam, da ngay seet loolu. 1883 nag bi sëñ bi créé yoonu murit, wax ne ku jëm ci Yàlla, booba benn taalibe la am, muy Cheikh Ibrahima, Cheikh Adama Guèye. Ginnaaw 1883, 1886 mu sanc Daaru Salaam, 1888 mu sanc Touba. Touba bi ñu ko sancee ak léegi 133 at la, 133 ans Touba. Ndax xam ngeen benn dëkk boo xam ne dañ ko sanc, waxuma nag loo xam dafa nekk ci biirum réew ñu créé ko ci ay tappale, maanaam dëkk kenn nit moom ko, waxuma loo xam ne ak nguur ko moom de, nga sanc ko 133 mu àgg fii Touba àgg 2 millions personnes di fi yeewi dëkk fi, lu ëpp 700 000 personnes di fi yeewi ko. Foofu ngeen ko xam ci àdduna, ku ko xam na ne dëkk sàngam na ñu vérifié ba xam wér na wala wér. 1880 mu sanc Touba, 1895 ñu tubaab bi yóbbu ko ci géej gi, mooy 1313. Booba limu murid yi matuñu presque 20,000 boo leen dajalee. Waaye ñu seet bi Sëñ Tuubaa di ñibbisi en 1902, atum 1902, bi Sëñ Tuubaa di ñibbisi mooy xama kasasin 1320 ci ati gàddaay gi. Fan la limu murid yi toll ci koo xam dañ laa génn sa réew bëgg laa tuum rankeel? Te Sëñ Tuubaa bi muy départ fii Sénégal ci këram, kër ga du woon terrasse, du woon étage, du woon ay tabax, ay sàkkete ko wër, muy génn kër, kër ga dafa ràpp ba 1964 lañ ko defaraat, lañ ko dekkal. Booba réew mi kenn ñi muutu jàppale lu jëm ci Sëñ Tuubaa ndax ragal tubaab yi. Ñu bëgg a far diine, bëgg a far lépp lu ayu ci sëriñ bi. Waaye mbirum Yàlla, waaye bala ilaa yutima noorahu walaw karihal ila axiril aaya. Lu ko ab naa ab yéefar bañ bañ wala ab musrikoona, teewul leeru Yàlla moom kenn mënu koo fay, day jolli rek. Sëñ Tuubaa wax ne xusuur yi xalat wal ahlu an yi tafarraxat li madihi li si anu madi xasiiru. Samay dëkkuwaay yëpp dafa wéet, sama ñooñ teqal ko ak man, muy njabootu boppam gi, gisatu leen, gisatul ay taalibeem. Tubaab bi ne ko coppet yóbbu ngir bëgg a fay leeru Yàlla, ngir da ko xeex, moom mu nekk moom képp. Te booba kat amoon na ay nit, mënoon naa def ni ñëpp def, mooy woote guerre. Su wootoon ñu wuy si ko, ndax ñu ko toppoon ñëpp, ndax Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa ko magoon, te Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi amagul 50 ans, 43 ans la am. Kon ñi ko toppoon ñëpp ay 40 ans lañu, ay digg dool lañ tolloon. Sëñ Tuubaa ne ñëpp toog, moom képp. Te booba xam nañ la muy peese, su matee 40 kilos ci lay yem, moom nit ku tuutee noonu. Ñu jël ko yóbbu ko ne dañuy effacer diine, wéetal ay këram, teqal ko ak famille boppam, teqal ko ay taalibeem, teqal ko akum réewam, yóbbu ko foo xamee du dëgg sax kuy wax wolof. Mu dem bi mu ñibbisi 1902, fekk na li mu murid yi mat 300,000 yu tofal, 300 000 personnes. Loolu mooy mbirum Yàlla. Kooku doxul ci ay intérêt, doxul ci ay calcul, ku ko mën na def, man def rek. Mu sanc dëkk boo xam ne mi ngi ko sanc dafa mel mbaar ci yooyu jamono nga xam ne kenn ñi mu dugg ci àll bi ndax gaynde ak foore yi. Ñii muy jéem a propagande moom Omar Diagne, muy wahabi seen ibaadu yi, ñoom lañ leen laaj ban dëkk lañ sanc.
Wala gën kër wala fan lañ moom. Kenn ku ci ñeme génn timis amut. Jaan képp kum dugg sa kër nga woyi sa póor yi baa nga woyi ñeneen. Sëñ Tuubaa dugg ci forêt boo xam ne gaynde yaa ngi fi, mbaam àll yaa ngi fi, jaan yaa ngi fi, ba ñi koy seet luñ bari bari dañuy dagg cati garab yi ngir xamee fi ñu jaaroon. Ñu mujj seet benn sàmm boo xam ne ab pël la woon, muy sàmm bu miin àll bi, ñu dénk ko ko. Saa bu ñëwee ne ko ana moom Ahmadou Modou Mbacke danañu seet Ahmadou Bamba, mu ne fee laa ko mujj gisee, ñu dem fekk ko fa. Bu ñu ko gisee fóot yére yi, raxas boppam, bàyyi ko mu dellu. Diggu foore boobu mu sanc fi dëkk bu mel nii en 1888. Boobaa léegi 133 at, Touba agsi fi mu agsi. Mu sanc ko nag ci moyen boo jamono boo xam ne lépp dafa manqué, amul yoon, amul lenn luy dund ab dëkk, jegewul fenn ndox, fu tàng nga xam ne tàngoor dem ay degré 45. Loolu ci xel, woo leen psychologue yi, woo leen historiens yi, woo leen économistes yi, ñu xool ba xam loolu mën naa nekk ci circonstance boobu nga sañ ci dëkk bu toll mu dem ba àgg fii ci diggante bii mel nii. Laaj leen loolu, dëkk bu amul pétrole, amul benn infrastructure, te mu dem ba toll nii ci diggante bu toll nii. Vérifier leen àdduna bi 200 pays ngeen xool ba xam dañoo ko gisam déet. Kon bi Sëñ Tuubaa di jël si li mu murid mat nañu 300,000, ndax booba Sénégal li fi dëkk lépp boo ko seetee 1 697 696 personnes ñoo nekkoon Sénégal ci yooyu jamono. Li mu jullit ñi di 1 207 581 ci ay nit. Li mu 75% yi kon ay jullit lañu woon, li ci des di yéefar yi. Mais ci biir 75% yooyu Sëñ Tuubaa amoon na ci ay taalibe 300 000 personnes yu teg. Kon xam nga ne loolu lu yéeme la, te ku bëgg loo wax da ngay dem ci détail yooyu. Léegi nag laaj leen moom Omar Diagne moom ci boppam, wala baayam ak la ko jëm kaw, wala nga laaj ko kuréel yi muy jéem a dooleel, ñoom fan lañu am ci Sénégal fan. Xam nga ñoom nee na ibaadu yi 1990 lañ fi tàmbali, loolu tamit wérul. Ibaadu yi ñëwuñ tàmbali sosuñ ko 1990, wahabisme yi ñëwuñ fi 90, loolu tamit amul. Na dem jàngiwaat histoire, na seet ba xam wahabisme yi ya Senghor génne woon. Senghor kañ la fi nekkoon? Senghor avant 1980 jóge na fi, te bi fi Senghor nekk am na ay wahabisme yu fi duggoon, te jamaat Ibaadu Rahmaan sosu na lu jiitu 1990. Kon yooyu tamit ba tey wérut, na seetaan li muy wax. Léegi ñooñu mu jéem a propagandal naan am nañ 5% ci réew mi, loolu daa mën a nekk. Ñoom ñëpp boo leen boolee amul matul 2% ci réew mi. Waaw, na def calcul mu xool. Ñoom ñu jéem a dooleel nag ban dëkk lañ am ci Sénégal, bañ dëkk maanaam Sénégal minal janoob li simal, minal janoob li simal. Ku ne xam na ne nu mu tuddati 400 kilomètres la, 400 kilomètres. Minal xarb ila sharq 600 kilomètres, maanaam boo tàmbalee côté Saloum jëm Gànnaar 400 kilomètres, nga tàmbalee penku sow jëm penku 600 kilomètres, tafees yëpp di 500 kilomètres. Sénégal gépp boo ko boolee 200 000 kilomètres carrés. Ñoom fan lañ fi am? Ban suuf lañ fi am? Ban suuf, ban dëkk lañ fi am? Ban kon lan lañ fi am? Dëkk yi fi nekk yëpp Sëñ Tuubaa ak waa këram ñoo ko fi sanc. Dëkk yi fi nekk yëpp Sëñ Alhaaji Maalik Si ak waa këram ñoo ko fi sanc. Dëkk yi fi nekk yëpp Kawlax, Baye Ñas ak ñi mu àndal. Nga dem ci Laayeen yi, nga dem faneen, dem faneen, dem faneen. Léegi ñoom nañu wax ñoom ban dëkk lañ am, ban dëkk lañ sanc. Ñoom daal lañ fi sanc mooy ay jàkka ak ay yenn ci ay école yi daara, te loolu du seen xaalis bopp, ay financement la, ay asaka. Man xamaguma benn jàkk boo xam ne saxaaba yi ñoo ko tabax wala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ay asaka baa ci ay don. Man xamaguma ko. Ay asaka ñu laaj ko pare tabax ci jàkk, wala yóbbu sa waa réew ci image boo xam ne baaxut, wala jël ay alxuraan def ko ay ONC dem di ci laaji xaalis, wala dem naan damaa bëgg tabax daal wala jàkka, loolu man xamuma ko. Xamum loolu ku koy def woote naa ñi nga xam ne dañuy bay. Sénégal jàkk yi ñu fi tabax yépp ak daara yeeg yu mel noonu, ñi ko tabax ñëpp ñii dañuy bàyyi, ñii ña nga ca marché ya, ñii nga oto yi di dajale ay ñaar dërëm fukki dërëm ba tabax ko seen bopp, benn xaalis dugg ci. Exemple bi fi Sëñ Tuubaa jógee 1927, tubaab yi jàpp ne mbir mi jeex na ak noonu yi fi nekkoon yépp, ñi bind di bind di yàq der. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké remplacé Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yor xilaafa murid, woote Mu ñu tabax jumaa ji, tubaab bi bëgg koo tegal course, wan ko ne ko munta nekk ndax amul yoon, fokk day munta ñàkk ab raay. Te raay boobu ñu ko tuddal bëggoon koo baaree tax suñ mënu saa dékku loolu na d'accord na. Tubaab bi biñ d'accordee loolu, dañoo dem France def seen budget, wax ne dañuy tabax defar ab raay, génn budget 40 millions lekk ko, ndax ñoom lu am na ñu dugal ci ay tappale, ñoom colonialiste yi. Sëñ mënu saa ak murid yi dépassé nañ ci raayu tubaab bi lu ëpp 12 millions. Ñu indi raay bi tàmbali ko 29 mu àgg 32, muy 5 at. Ku mas a xam ci àddina menn mbooloo mu mën a liggéey ab raay sans gouvernement wala sans financement bu jógee ci naar yi, kan moo ko man? Ban mbooloo ko man? Te bi illaa yemi diini mbooloo du fi def raay boo xam ne fa mu départ ak fa mu teere 48 kilomètres la, 48 kilomètres mooy raayu njaareem bi. Benn mbooloo ko defar, du xaalisu gouvernement, du xaalisub Saoudia Arabie Saoudite, du xaalisub Koweït, du xaalisub Qatar, du xaalisub Malaysia ak yeneen, du xaalisub benn réew ci ñu wër. Murid yi ñoo ko doon toole ay toole àllarba, defar ay daayira, fexe ba taxawal ko ci circonstance ñoo ko gas. Te tubaab yi lañ leen àppaloon, dañoo ne leen àppal 7 at, su àggul dañ koy annulé. Te waxoon nañ si mun ne ko la raay bi tamit ñi ciy liggéey yaa leen di fay te ndawal la ñu dundee, loolu lépp ñu dégg ko. Baay Faal yi waa Kër Cheikh Ibrahima Fall def ci liggéey yu am solo ba suñu joon yàlla tey jii ñu liggéey ko liggéey nu rafet lu ëpp 12 millions. Te raay bi bu fi tubaab yi tamit ñoom dañ ko waxoon ngir jumaa ji, waaye ndekte seeni intérêt pour ñu mën a jaay gerte gi di mën a jaar foofu di indi saaxa di ko ni loolu ci intérêt tubaab bi la bokkoon, ñu defaale leen ko. Kon yàgg na leen dimbali murid, yàgg nañoo dimbali Sénégal, yàgg nañoo dimbali colonialiste yi ngir am réew ku fa nekk ci dunduk saaxir gi dafa war ngay participer, maanaam di joxe sa alal ngir réew mi mën a dox. Bi colonialiste yi amee jafe-jafe financement économie, France am ko mu nar a daanu, te ñun France ñu boot, ñuy wër di wut ndimbal. Ndimbal loolu yëmu ñoon Sénégal képp, dem nañ ci réew yi ñu wër yëpp, ba ci biir France, ba ci nekk ci nguur ga. Mais bi ñu ñëwee Sénégal, Sëñ Tuubaa génne na 100 000 jox leen ngir économie bañ a daanu. Te boobu président France 50 000 képp la joxe, te moo doon président France. Loolu dellu leen ci journaux yi ak histoire archives yi ngeen gëstu loolu, waaw. Te boobu mag ñi tamit waxoon nañ si bi ne ko comme ñun ci réew mi lañ bokk, ah mun te ñàkk ñu dugal suñu loxo, sëñ bi gën a xaalis boobu jox leen ko. Kan moo mënoon loolu ca yooyu jamono? Kan nañu wax kan, ban kilifa diine ci réewi naar yi moo mënoon loolu? Nañu ko wax, wala ban mbootaay. Bi sëñ Moussa indi raay bi daal di tàmbali jumaa ji, tàmbali jumaa ji ci circonstance yoo xamee ne fi nga koy def benn moyen amu fa. Moo tax bi ñu dikkee ba 1956, del leen rajo Dakar RTS comme télé bi wala rajo bi, ngeen laaj leen archive yooyu. Tubaab bi doon def rapport bi nga xam ne ci camion la yéeg, bi mu agsee tubaab bi muy dellu dafa wax ne maanaam ni mu gisee jumaa ji, ni mu tàmbalee jug ak poto yi ak tabax yu dëgër yi, maanaam dëkk yi gën a mag ci àdduna la koy fàttali. Muy fi mel ni Angleterre, tabax yu mag ya fa nekk nga xam ne xaalis bañ ca def kenn xamul nu mu toll, wala fu mel ni Allemagne, wala fu mel ni Amérique ca Maison Blanche, wala fu mel ni Chine ci seen kër yu njëkk ya, wala fu mel ni France yu mel noonu. Mu ne waaye li ko ci gën a yéem mooy ñii ñi koy taxawal am mbooloo lañ, ñoom duñ nguur duñ buur, mel ni mbooloo moo xamee ne boo defee seen calcul ca yooyu jamono ñu xam ñoo nekk jumaa yi di tabax ak di indi alal ñëpp, boo dajalee ñiy indi, ndax du joxe murid yëpp amoon, ndax am ñoo yoruñu woon xaalis waaye dañ doon joxe seen doole. Mu ne bu seetee ñi nga xam ne bi mu defee calculam ñi nga xam ne ñooy joxe alal ji pour ñu mën a tabax jumaa ji ak ñi fi nekk 60 000 personnes, muy 60,000 nit la moom la defoon calculam. Mu ne loolu mooy li ko ci gën a yëm, ndax lii tabax yi ak gu mel ni ak ni mu mel ni loolu rek la. Moo tax bi Cheikh Mouhamadou Fadil noppee ci jumaa ji en 1963, 1963, ndax ñi ngi tàmbali tegu xeeru jumaay Touba 2 février 1932, ñu ubbi jumaa ji 1920 1963 ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke. Cheikh Mouhamadou Fadil, ndax moom li mu wax ne sëriñ si dañoo tiit, dañoo tàmbalee ñàkk seeni taalibe, amatul ay financement. Xam nga loolu wax wala murid liñ man ci jamono Sëriñ Mourou Moustapha mënuñ ko woon ci jamono Sëriñ Tuubaa, ndax jamono Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Tuubaa wootee 140 francs 5 millions lañ dajale woon, te 5 millions yi tubaab bi lekk nañ ci lu bari. Bi fi Sëriñ Tuubaa jógee, Sëriñ Mourou Moustapha, tubaab bi li ñu ko njëkk wax mooy dañ lay jaay suuf si Tuubaa, ndax suñ la ko jaayut boo fi tabaxee jumaa wala lu mel bu ñu neexee dindi ko. Ñu ne mu ne lu ñu koy jaayee, ñu ne ko nañ ko, tubaab bi ne nañ ko wax 5 millions, su fekkee du ko man, su ko mënul nag ñu teg ko pression. Ñu laaj 5 millions, Problème bi njëkk a posé mooy fan la murid mën a jëne alal 5 millions, maanaam xol mooy nangu. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu laajee 140 francs, diggante bu gàtt murid di dajale ko. Da ngay soo xam ne ñëw joxe 140 ba noppi jox waale ak njabootam. Tubaab yi ñëw ci suñu mag bi laaj ko ne ko yow daal jaaxal nga ñu, ndax ñun ñoo yor réew mi ak ni ñu nit ñi ragale, ñuy laaj lemp nanguñ koo joxe sax, ñu ko joxee ko su ñëw ay benn benn lañ, yow nga laaj lu ëpp li ñuy laaj 140 francs, te ñi ko joxe dañuy joxe bay joxe seenu njaboot. Sëñ bi ne leen kër yi damaa moom li ci biir, ngeen moom li ci biti. Ñu ne ko ñun dégguñu loolu. Mu ne damaa moom xol yi, yéen ngeen moom jëmm yi. Kon xol mooy nangu, xol roox ku nangu lu ne mën na ko. Biñ dajalee 5 millions yooyu, avant ñu koy lijjanti, sëñ mag bi jóge na fi. Waaye bi sëñ Mën Moussa dikkee jënd suufu Touba titre foncier à privé ci 5 millions, ñu moom ko. Touba collectif bi yëpp sëñ Touba ko moom, aw turam a ci nekk, dañ koo jënd, kenn mayuñu ko, kenn lebaluñu ko. Ku ko man defal nga jënd suuf moo gën coow yi, jërul yenn yi. Nga xam ne kon jamono sëñ Moussa li murid di man mënuñ ko woon bi fi sëñ Touba di ne. Maanaam sëñ Touba moo wax ne fustu aya fustu wa ayaami isdar umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi, sama tey ju ñëw gàccal sama démb, waaw, sama ren ju ñëw dàq sama daaw, sama déwén ju ñëw dàq sama ren. Léegi nag xool leen ba xam am na wala amut, ndax bi fi sëñ bi nekk moom mënuñu woon lii, te bi fi sëñ bi jógee mën nañoo indi nañ raay bi, tàmbali jumaa ji, tabax ko, jënd Tuubaa tuut suufu Tuubaa muy titre foncier yi, ndax amul nekku ko woon ak yeneen moom ko. Mais li ci gën a yéeme, bi ñu ubbi Jumaay Tuubaa, Senghor discours ba mu ci def dégg ngeen ko. Bi ñu ko ubbee 1963, Alhaji Fallou Mbàkke li nga xam ne moom la murid def ci Jumaay Tuubaa ci yooyu jamono, budget Sénégal àggutoon foofu, ndax jumaa ji def nañ ci 677 millions 648 mille 838 francs lañ dépassé ci jumaa ji ci yooyu jamono 1963. Laaj leen nag benn ban association wala ban mbootaay wala ban kuréelu diine ci àdduna moo mënoon loola ci yooyu jamono. Am na sax réew yu ko mënatul. Damaa jël kuréelu diine boo xam ne ci réew ma yow rek nekkoo fa. 600 million yu toftal 70 million ak 7 million yu toftal 100 000 ak 20 000 ak 9 000 ak 700 ak 7 dërëm ak ñaari 15. Jamono bi Sëñ Fallu di dépassé loolu ci jumaa ji, moom këram kenn mi réewu ko, ay sàkket la woon. Waaye architecte bi ak tubaab bi yoroon liggéey ñoo ne ko sa kër gi faaw ñu miiri ko, ndax miiri gi day jox jumaa ji taar. Mu door a nangu loolu. Kan moo mën a defal Yàlla loolu? Yëkkati 677 millions en 1963, nga yëkkati 677 millions 648 mille 830 francs nga def ko ci néegu bi Yàlla, sa kër nekk sàkket. Ba ñuy tabax jumaa ji ñoo la obligé ne la sa kër gi faaw nga miire ko, ñu mën koo peinture ndax mu jox jumaa ji taar. Nga xam ne kon yow sa kër pour mu taaral jumaay Tuuba, néegu bi Yàlla bi moo tax nga miire ko, mais du la nen. Te xaalis moom ñëpp ko bëgg. Ñu bari di ne fii di wax bu leen joxoon xaalis dañuy noosi. Ca yooyu jamono moom Omar Diagne mii di wax, baayam mënutoon a génne junni, maama mënu ko woon. Kuréel yi mu wax yëpp kenn ku ko ci man amut. Kuréel yi di wax yëpp, donte booba jamono nekkuñu Sénégal, waaye fa ñu sosoo ji mooy ci réewi naar yi, amu ci benn naar wala kuréelu naar bu mënoon loola ci yooyu jamono. Biir soxna ba soxna dee daj, biir imarat bi imarat daj, biir Koweït ba Koweït daj, biir Qatar ba yooyu jamono benn ku ko ci man ci yooyu jamono amul. Waaw, nga xam ne booba Jumaay Tuubaa moo dàq ci Afrique, gën cee seer, murid yi man ko. Te booba murid bi ñuy defar jumaa jooju noonu, seeni kër néegi sàkket la, am na ñoo xam sax amuñu woon néeg far benn. Te lépp ñu ngi ko jëlee ci bay ak liggéey, jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Te loolu naka jekk ci lislaam la bokk, mooy nga woo nit ñi ñu indi ay addiya nga defar ci néegub Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog wax ne sama jàkk ji ku ma ci yokkal ñaari sàppe ma warlu la kër ci àjjana. Seydina Osmaan ñu yokk ko ci. Yonent sallallahu alayhi wasallam fanaan ci jàkk ji ko ñaanal ba xëy suba, daan ne Seydina Osmaan mu da def lu koy lor, te dana ràmm 70 000 nit ñoo xam ne sawara yeyoo na leen. Moom la Sëriñ Tuubaa di junj ca Raaya, xasida Raaya: wa fii xaala nabi Osmaanu yason sapina alfan wa kullun xaquhu naaru. Mooy ni mu daan def ci guerre yi, ba muy dem xare Tabuk, dafa woo saxaaba yépp ne leen nañ waajal xare bi yoonu Yàlla fi sabilillah. Saxaaba yi dem dajale di indi lañ am. Loolu moo tax nitu diine am na droit ci laaj ay taalibe addiya, ñu jox ko mu def ko ci néegu bi Yàlla, baa mu def ko ci lu jëm ci yoonu Yàlla. Loolu moo amul problème. Ndax gis ngeen seen waa ji nga xam ne mooy Xalil Lo, bi mu fi demee ba ñàkk, asaka yi ñëwatul ñoom war a ñëwee, ndimbali ñëwatul, dafa taxaw woo ñëpp ne jox ndax sama daara ji nangam.
Yalwaan bay jooy la, ban aaya la jëfandikoo? Na ngeen ñëw dimbali ñu, ndax lii meen woo ci Yàlla la. Waaw, wa in istansarukum fi diini fa alaykumu nasru, aaya boobu Xalil loo ko wax. Ku leen woo ci ndimbal lu jëm ci Yàlla, dimbali leen ko. Daal di jooy. Waa ji jël micro bi daal ne mënoon nañu bañ a seetaan lii, bàyyi ko mu wax fii bay jooy. Te lee bu ko sëriñu diine defee nag, ñu ne nangam laaj adee jàmm. Loolu ibaadu yi wahabis yi jël di ko jox Xaliloo, lu mu doon? Loolu Xaliloo di woote lu mu doon? Waaw, moo tax salaay salaam keroog ba mu wootee, gis nga ni murid di def, bu Sëñ Muntaxa wootee ñëpp indi, ñi indi ay milliards, ñi indi ay millions, ñi indi ay junni. Même Rasulullah salaam bu masaan woote noonu lay demee. Ba mu fi wootee xare Tabuk, saxaaba yi di indi, bañ ñëwee dafa laaj Seydina Abu Bakrin Siddiq ne ko: "Yow loo ba sa kër?" Mu ne ko: "Yàlla ak Yonent bi." Tegtal bi mooy kon bàyyiwu fa dara. Mu laaj Seydina Omar: "Loo ba sa kër?" Mu ne ko: "Luñ dunde." Mu topp di laaj, mu ne leen ni seen jëf yi rawante noonu ngeen di rawantee ci Yàlla. Daal ne Seydina Jibril nee na bu wàccoon fii di wax baax baaxi Omar ak yiwam ba saa taxaw du jeex, waaye na ngeen xam ne Omar mii, Seydina Omar, benn yiw la ci yiw Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, te taxul saxaaba yi kenn mer. Moo waral bu Sëñ Muntaxa wala keneen, murid yi ñii indi ay millions, ñii indi ay milliards, ñii indi ay junni, ñii indi ay dërëm, kenn ko fa sa kàttan yam. Loolu boobu dama tax yéen nag mënu leen ko. Yéen li ngeen man mooy dem Saoudia, dem Koweït, dem Qatar, yóbbu fa ay ONG, yóbbu fa ay aaya, yóbbu fa sénégalais yi di yelwaan ci turu sénégalais yi, yóbbu fa ay jàkk ci yelwaan ci turu jàkk, yóbbu fa ay daara ci turu daara. Bu leen joxee lu ma 100 million, ngeen ñëw jël ci 2 million, 5 million, 10 millions tabax ci jàkka. La ca des ngeen tabax ci ay kër, dugal ko ci ay commerce. Ñay jaay yére ngeen jox leen, ñay jaay oto ngeen jox leen, ñay jaay wàllu cosmétique ngeen jox leen, ña nekk ca leneen, kenn ku ne métier moom nekk, ngeen fexe ba asa alal ji di dugg ci tur woowu foofu noonu. Léeg-léeg sax ngeen laaj ñoo ne da ngeen soxla ay kaamil, naar yi jox leen ay kaamil yu dul jeex, ngeen ñëw jaay ko kaamil 5000, 5000, 5000, dugal seen poos, jënd ci quelques kaamil naan dañu ko joxe fi sabilillah. Yooyu yëpp ñun xam nañ ko. Kon Omar Diagne, 1963 la murid yi taxawal jumaa, def dépassé ci 677 millions 648 mille 838 francs. Te loolu boobu lañ ko mën 1903, te loolu mënuñ ko woon, mënuñ ko woon ci jamonoy 1883 bi ñu sos yoonu murid, 1925 ak 27 bi fi sëñ bi nekk, mënuñ ko woon, mënuñ ko woon ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moussa tamit. Kon ci jamono boobu lañ ko man. Moo tax Cheikh Fallou Mbacké bi mu tabaxee jumaa Tuubaa ba noppi, dafa ñëw ba ci barabu Sëñ Tuubaa, mu ne ko: "Fii de la ñu toll, buñ ko weesoo daal la ko weesu la." Waaye ndeysaan, bi ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wuutoo en 1919, 1980 ak 1979 ak 1980 la woote 1 milliard bis 1 milliard bu teg. Nga xam ne kon weesu nañ fee, ñi ngi fii ci léegi ci 1 milliard bu teg. Ñu tàmbalee joxe nis tuuti, Cheikh Abdoul Ahad génn ne mat na, ndax am na télé bu ne dana ko mottali, mat na ba teg ay saakoy weccet, murid yi joxe ko. Moo tax Senghor bi mu fi ba daataa jóge def na benn vidéo, da ngeen ko seetaan, mu ne gis nañ ne 1960 ak 1980 koom-koomu Sénégal yokk na fi 3 3 3%. Te loolu yokkute googu yëpp murid yi la, ndax seenu mën a liggéey ak nekk na ñoom nekk ci mbirum gouvernement yooyu mosu leen a yitteel. Ñoom dañu nekk seen tool yi di bay, nekk seen daara yi di jàngale. Mu ne koom-koomu Sénégal yokk na yokk goo xam ne 3%, te loolu murid yi dugal gi ñu ci dugal seen loxo tax. Ndax koom-koom weesuwul nga jële ab raay Njaaréem indi ko Touba, koom-koom weesuwul nga tabax jumaa ju toll noonu, alal ji ju toll nga def ko ci jumaa ju toll noonu, ak yeneen yu baree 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 bare. Kon ci jamono si Abdul Ahad la ñu woote budget 1 milliard bu teg, matul ay fan ñu ne mat na. Waaw, si Abdul Ahad tabaxal defaraat jumaa ji, indi daaray kaamil, bibliothèque bu toll noonu fan la am ci Sénégal, bu toll daaray kaamil foo ko fekk ci réew mi. Seen kuréel yooyu ngay jéem a layal yow Omar Diagne, muy wahabisme ibaadu yi, ban bibliothèque lañ am boo xam ne seen xaalisu bopp la? Wala ban jàkka lañ tabax ci réew mi boo xam ne seen xaalisu bopp la? Bul ñaq nii, waaw, bul ñaq. Te yenn saa sama ne woon na juxile risqi taxta dilli rumx yi, dama yor sama xeej di xare ji ngir am lu ma dunde. Yéen nag du ngeen ko def, seenu làmmiñ ngeen di yor, bind ay alxuraan daf koy ONC, dem ca naaree jox leen ko, naaree jox leen alal ju bari, ngeen daal leen di bindloo ay téere, sos ca lu bari, ngeen ñëw toog Sénégal di lekk ka noos, jàpp ne loolu ci ngeen nekk, waaye loolu riba la. Yenn saa salama nee na kullu laxmin nabatat bi soxti fa naaru awlaa bi, wépp yaram woo xam ne gere koy màndal sawaraa ci gën a yey, te moom ngeen di def. Inna lasina yakulu amwaala yataama sulman innama yakulu naara fi butunihim, innama yakuluuna naara fi butunihim wa sayaslawna saxiira. Képp kuy dunde alali jilim, Comme ni ko Atoumane Samb defee woon, ñu jox ko loo xam ne ci jilim la jëm, mu jàppale ak noos la ba waxal ko boppam. Yàlla ne képp kuy dunde arali jilim, sawara fa ngay mujj. Te yow moom mu ngeen def bu ngeen demee Sénégal ne Sénégal dañoo ñàkk. Léeg-léeg gis ko xam dañ koy financé, man xam naa ci kenn ko xam dañ koy financé côté campement yooyu la nekk, ñu financé alal ju dul jeex, mu dem ca garage ba togg ay ñam jox leen ba ñuy jiiroo di lekk, mu foto ko def ko ay caméra. Ba naara ñëwee di seet sa daaraam, mu gën a waa daara rangale leen, ñii mu def leen ay gumba, ñii mu def leen ay lafañ. Te gumba wuñ de, ñi mu def ay lafañ tamit lafañun, waaye na ko def ay image ba naara gis ko. Moo tax ñoom seen jàkka yooyu yëpp dañ koy photo def ko ay photo, même ceeb yi ñuy joxe sax dañ koy photo, même bool yi lekk yeeg yëpp dañ koy photo, teen yi dañ koy photo ngir joxaat ko naar yi wane leen def nañ nangam. Mais teen bu ñu ne tabax nañ ko Sénégal rek, bu ne masalan 100 000 lañ ci financé, xamal leen naar yi jox ci teen booba mat na 20 million. Noonu la ñuy def. Yemuñ ci, dañuy jël xale yi nekk seen daara yi di leen wutal ay baayu naar ak ay nijaayi naar ak ay tàntay naar ak ay nayi naar. Seen naar boobu noonu naan kii sama doom la, kii sama nangam, su yónnee lu man 2 million wala 3 million, ñu jël ab junni jox ko ci xale ba, jënd ko ci benn simis ak koppati muy cangu cangi lañ des ñoom ñu lekk ko. Loolu xam nañ ko ak yeneen ñi nekk ci biir yëpp, procès yi ñu di tëral yëpp xam nañ ko. Moo tax 1990 waa ji leen toogal saxoo de waxoon na ko, nee na sénégalais yi ñu dégg alxuraan lañ. Loolu kalimatul xaq, baatub dëgg la, waaye nag wa min waraihi baatil. Mu ne ndax ay alxuraan yëpp def nañ ko ay ONG ñëw fi ma financé leen en 1990. Loolu fàtte wuñ ko. Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi mu bibliothèque boobu mu defar, amul benn kuréelu diine boo defar bibliothèque bu toll noonu. Ci yow Omar Diagne ñi ngi jéem a doole ni naan am nañ ci réew mi 5% ak naan tarixa yaa ngi waaj a daanu. Ñun chaque jour ñu ngi avancé. Jëndoon nañ fi titre Touba, titre foncier Touba 5 millions, indi nañ fi raay bi lépp 12 millions, tabax nañ fi jumaa joo xam 1963 677 millions 648 mille 838 francs. 1980 ñu daal di woote procès 1 milliard bu teg. Yow looy wax? Serigne Saliou Mbacké sanc Xelkom 45 000 hectares, tool bu kenn mësul toj fii ci Sénégal wala ci àddina, kenn nit personne bu def loolu ci àdduna, wax ñu kan la ci histoire boo mas a jàng. Te bi ñu fay bay, lañ fay bay lépp danaan dellu ci réew mi, gouvernement moo koy jënd. Saa bu ñu am jafe, gouvernement bi day ñëw ne boo ñu jaayee sa mbay mi, réew mi duñ am lu ñu lekk, sëñ bi jaay leen mbay mi. Ba dem nañ ci année boo xam ne bu dul 98 te 99 bi ñu seete wàllu gerte rek lañu waxaale woon ak gouvernement matoon na 3 milliards presque. Loolu kan nga mas a gis mu di ko bàyyi ci kenn nit? Léegi bu ñëpp defoon Sëñ Saliou, réew mi du jag. Te ñun ña fa nekkoon di bay suñu coobare bopp, amul kenn kuñ mas a force na ko dangay bay far force. Te yow ma fa nekk di bay, noonu la lay jàngale alxuraan, jàngale xam-xam. Ba tool yooyu ñu nekk muy tracteur ak di bay, booba lañ doon gàggante ñi nekk ci télé yi. Ndax am na benn waaye bu newoon ci télé bi di tontu bataaxal, moo fi waxoon ne daara Sëñ Saliou daara ju amul daa. Ndeysaan def naa day def xatwaa di ga ak di jàngale fiq ba gàcc ci masalam jigéen, ñu tontoo ko benn lettre boo xam nga jógee ca xosnu ma fekk ko fa mu nekk, waaye nangu koo jàng ca kaw. Xam doon wax ne daara ji amul daa, fa lañ ko tontoo masala mi. Te masala mi gën a yomb nag, ci masala yi gën a yomb la bokk. Mu ne rek ñi ngi sant diw sàngam ca nangam, waaye nanguutoo wax mbir mi. Ñun booba xam nañ ko. Te tey bokk na ci ñu jàpp ne ëpp nañu xam-xam ci Sénégal. Te ka ko doon gàgganti daara ji amul daa la ko gàggantee. Kon yooyu mu def sa très attention. Omar Diagne, kon seetal li nga wax bu baax a baax ci yi ngay wax nii. Bi fi Cheikh Saliou nekkee toog woote comme tool boobu noonu nga xam ne kenn mësu koo toj, murid mësuñu am tool bu toll noonu ci jamono sëñ bu mag baay. Benn jamono ñu ngi ko am ci jamono sëñ Saliou, muy Xelkom di def di produire. Xool demal Xelkom tey, daara yëpp dañ ko tabax, mu am li dëkk di am lépp, courant baa nga fa, waa Sénégal di fayeeku seen facture. Yéen wut leen kuréel boo xam ne li Xelkom di fay ci facture ngeen di ko fay. Ay tëli nekk fa, mooy ay procès ñu fay bay loo xam ne wut leen yéen tool yoo xam ne da ngeen koy mën a def mbir ma di dellu ci Sénégal yi, amagu leen ko. Ginnaaw loolu Cheikh Saliou nga xam ne waxuma Xelkom, waaye masalan jël hôpital Matlaboul Fawzeyni bii nga xam ne ñu ngi ko tabax ci jamonoom 6 milliards, kenn mësu koo gis. Ab kuréel la ko tabax, du murid de, benn kuréel muy Matlabul Fawzeyni, benn daayira képp moo tabax hôpitalu 6 milliards. Ñaata nit ñoo fay fajo? Ba yéen sax da ngeen fay fajo, say mbokk dañ fay faju, wahabis yi di fa faju, ibadu di fa faju, ndax am nañ fi mbokk te ñoom ñu fa la ñu fajoo, muy Matlabul Fawzeyni. Te ñi ko tabax du këru seex ci yoon wi de, benn daayira bu nekk ci yoon wi ñu ngi koy tuddee Matlabul Fawzeyni. Waaw, xam nga loolu dafa doy waar. 6 milliards lañ tabax, muy mi ngi nii, ña fay faju ñëpp ay mbindeef yàlla lañ. Te yenn saa salaam waxoon na ne xayru naasi anfa'uhum li naasi, ci gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Yéen nag wax leen njariñ lu ngeen amel Sénégalais yi ñu xam boobu, ndax ñun xamaguñ ko. Xalaal aqal ñun moom tabax nañ ay hôpital yoo xam ne suñ xaalis bopp, du gouvernement de. Fawzeyni gouvernement du wul ci xaalis.
Waa daayira Matlabul Fawzayni ci njiital Daam Njaay ñoo tabax hôpital 6 milliards. Seet leen loolu. Waaw, jamono Sëñ Saaliw 2007, Sëñ Saaliw génne na 10 milliards teg ko ci taabal pour ne day defar mbeddi Tuubaa yi. Te moom sax dafa wax lu leer, maanaam joxe gi dafa jiitu laaj gi. Pas muy laaj nit ñi jël seen alal wóolu ko di ko jox pour ñu defar dëkk bi, mu am ay yoon, am ay tëli, am courant. Touba ba tey duñ fay ndox. Loolu tam gisoo ko fenn ci Sénégal. Dëkk boo ci àddina, dëkk boo xamee ne 700 000 personnes ña ngi fa yeewoo, am nañ ci habitant lu ëpp 2 millions, ndox gratuite ci lu dul gouvernement di ko yor nag. Ndax yi ville sainte yi ngay dégg ci àdduna yëpp, bu ñu fa fayu dara tamit gouvernement moo koy gàddu, mais Touba gouvernement gàddu ko. Murid yi bu dee war ci wàllu économie rek ak ci wàllu jàppalante ci ñoom la yam. Te loolu benn kuréel la ko def, muy hôpital bi. Sëñ bi génne 10 milliards yooyu teg ci taabal yi, 10 milliards 2007. Murid yi mosuñoo man loolu. Kon amul jamono boo mën di indi da Sëñ Tuubaa wax ne wa am si yun si ni bi yem bi xat, man damay dox taxawuma, bis bu ñëw mooy dàq, at mu ñëw mooy dàq. Xoolal màggal Tuubaa yi jamono Sëñ Fall, màggal Tuubaa ni mu daan mel, da daan àgg sax di séddale gerte ngir nit ñi am lu ñu lekk. Xoolal ni mu changé, changement yi ni muy gaawee, ba ci jamono Sëñ Abdoulaye ni mu mel, ba ci jamono Cheikh Saliou, ba ci suñu jamono toll ji nga calcul màggal yi, ñu dem ba màggal Tuubaa di génne 250 milliards. Moo tax Ameth Lo dama ko dégg mu naan màggal yeeg yooyu noonu day yàq koom-koomu réew mi. Maanaam point boobu yi ngeen xam ne moom xamul dara. Bis buy génne 250 milliards, amul benn bisu sëriñam bu ko mën a génne nag. Ba ci semaine sëriñam ba muy semaine culturelle bu Mouhamad Ibn Abdul Wahab sax mënut a génne sax 1 milliard bay génne 250 milliards. Amul benn kuréelu diine ci àdduna buy taxawal bis boo xam ne mën naa génne 250 milliards. Masalan 250 milliards, maanaam 400 millions euro wala dollar, amul benn bis bu koy génne ci bisi àdduna bi. Ku ko xam nañu ko wax ñu xam. Mooy bisu lu jëm ci àdduna baa lu jëm ci mbirum Yàlla, wala benn kuréel dina ba am bis boo xamee ne bis ba rek dana génnal tolloon ci koom-koom. Waaw, 400 millions euro wala 400 millions dollars, ban bis moo koy génne ci àdduna? Laajal waa France, laajal waa Amérique, laajal faneen, laajal réew yi 200 pays yépp, ban bis moo ko mën a génne? Te ñun loolu ñu ne moom la Touba di génne ci calculu gouvernement bi. Te gouvernement bi lim xam ci Touba ci bis boobu la mu umpalee ko gën a bari. Ñun képp liñ xam te binduñu ko ci Touba, gouvernement bu ko xamoon waaru ci koom-koom. Kon yow li ngay wax seetlu woo ko. Xam nga dafa am yoo xam ne buñ toogee gis nga Omar Diagne bu fi fekk woon jamonoy Musaylamatul Kasaab, man jàpp naa ne mooy doon bàyyi Musaylama, mooy doon baayam, bu dul baayam tamit dina jaayam. Te xam naa dana fa am xumu fu Musaylama di dëkk, waaye moom dana fa am tool bu yaatu moom, nga xam tool bi yépp toolu fen fen lay doon. Waaw, ndax nit ku toog di wax loo xam ne li muy wax xale yu ndaw yi sax xam ne ni wér. Kon loolu da ngay dem nga dellu foofu. Sonacos bi mu fi lakkee, yéen fu ngeen nekkoon? Yéen fu ngeen nekkoon? Kuréel yooyu nga fan lañ nekkoon? Te mu ne Cheikh Saliou de jëlee na xaalis bu bari mu dem ci Sonacos boobu ci jamono bu nekk nag, comme na Sëñ Tuubaa daan dimbalee colonialiste yi ci yooyu jamono ak Sénégal gépp nag, saa bu ñu ko aajowoo rek, ndax ñoom ay sauvetage lañ pour nit ñi mbindee fi. Bi ci des ba ci jamono Cheikh Abdoul Ahad, ñaata yoon, ndax ñun ay baykat lañ, dañ daan bay, sëriñ si di bay, te li ñu bay lépp lu ci bari gouvernement moo koy jënd ngir mën ko produire, réew mën ko jariñoo. Yéen wax lu ngeen jaay gouvernement bi. Yéen daal li ngeen mën mooy dem jëli asaka, bu ñëwee gouvernement bi dagg 3% yi lekk, ngeen jël la ca des, wala mu dagg 4% yi ngeen lekk. Képp lañ xam ci yéen, mais amul beneen lu ñu xam ci yéen. Ginnaaw daayira bu ndaw, masalan nañ jël lu mel ni Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne ab kuréel la ci yoonu murit. Ñoom li ñu réussir seen kuréel yi benn réussir lu toll ci réew mi. Ñoom li ñu réussir ci ay liggéey ak ni ñu mën a joxe addiya, nga xam ne waxtu ne day yokk di dem di ñëw. Gis nga ci wàllu diine, man damay wax ne ñun kenn du ñu jàngal alxuraan baa nga ñuy jàngal hadis baa ñu jàngal leen ci, parce que liñ ci def benn am réew mënu ko. Damaa jël ak kuréel gu ne ci am réew. Nañ dem ci jumaay Tuubaa bi ñu ko defaree 1963, dañoo benn équipe boo xam ne ñooy wàcc alxuraan chaque jour, mooy di ko jàng. Te Yàlla loolu la digle: wa izaa quri'a alxuraan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuuna. Ñu wut koo xam ñoo xam ne 28 yoon dañu fay jàng bët bu set ñetti kaamil, gudd suba mu xam suba ngoon la, guddi guddi ajuma gu nekk juróom-ñaari kaamil. Loolu dañ koo saxoo ci biir jumaay Tuubaa ba fii may waxee ak yéen. Te loolu boo ko seetee weer wi 118 kaamil lay nekk, 118 kaamil.
Boo seetee at mi 406 kaamil lay nekk. Dañ fa ci alxuraan ci at mi maanaam 1406, 1416 ci ay kaamil alxuraan at mu ne dañ ko wàcc jumaay Tuubaa mustamir. Jëlee naa nag kaamil ya ñuy jàng ca dëj ya, kaamil ya ñuy jàng ca sarax ya, kaamil ya ñuy jàng ca ngénte ya, kaamil ya ñuy jàng ca céet ya, kaamil ya ñuy jàng ca màggal ya, kaamil ya ñuy jàng ca cant ya, kaamil yi nga xam ne moom Sëriñ Muntaxaa di woote léeg-léeg wala fu mas a nekk Sëriñ Tuubaa, yooyu moom waxaale wu ma ko, lim ma ko. Lim ma tamit murid ya fa nekk nga xam ne bët bu set sa kër ñi nekk am ñoo xam ñi ngi Tuubaa nekk yor ay kër te bët bu set ñu wàcc kaamil, ak kër yi woote ay wàcc kaamil xam ne dañu ko woote jàng ko. Lim ma tamit daaree alxuraan yi, ndax li fi nekk ci Tuubaa ci ay donga bi ñu ko seetee mat nañu 100 000 yu tofal ci ay donga. Lim ma daaree alxuraan yi, lim ma yeneen jumaa yi nga xam dañuy wàcc kaamil, lim ma yeneen jàkka yi, lim ma, lim ma, lim ma, lim ma Tuubaa rek laa. Boo seetee 1963 ba fi may waxee yéen nga xam ne mooy ci jamono ji ñu toll, boo seetee li ñu wàcce ci ay kaamil ci biir Tuubaa rek nga xam ne ci jumaa ji rek loo xam ne lu fa sax la, mat na 83 544 kaamil alxuraan, 80 000 kaamil ak 3500 kaamil yu toftal 44. Loolu dañ ko saxoo jumaay Tuubaa. Kon moom alxuraan kenn duñu ko jàngal. Yéen nag lu ñu fi def wax leen ma ko. Waaw, ban kuréel moo man loolu? Ñun moom lii am na fi moom, te kat ndamuwuñ ko rek, dañ leen ko wax ngir yéen ñi jéem a contre ngeen xam ne ah gaynde ak yoo wuute nañ, gaynde ko sànq lañ wuute nañ. Waaw, jumaay Tuubaa rek 483 543 ci ay kaamil alxuraan mu ñu ko fa defee ba léegi, nga xam dafa sax. Lim ma bi si xew yi, lim ma nit ñi koy wàcc ba du set, lim ma yeneen yi ci des yëpp, ndax loolu moom boo ko limee moom maara day taali, moom du xaj seen bopp. Waaw, léegi nga door a ñëw ne ñaata jumaa ñoo nekk ci dëkk bi. Man xamuma seen dëkku sëriñ boobu, benn dëkk boo dem ci àddina, dëkk boo xam ne li Tuubaa am ci ay jumaa am nga ko, li Tuubaa am ci ay jàkk am nga ko, wax leen ñu ko. Waaw, wax leen ñu ko, ndax li mu ne ci ay jumaa moom xalal aqal ëpp na 100 ak nangam, li mu ne ci ay jàkk moom 1000 ak nangam ëpp na ko. Kon nag yéen wax leen ñu yéen lu ngeen am. Nga wax ne léegi dañoo tàmbali sëriñ si di ñàkk seen taalibe yi ak daayira yi, addi yi demeetul noonu. Xanaa yow li nga xamoo ko. 2011, 2012 jàpp 2013, sëñ Sidi Moxtaar yëkkatiwul 1 milliard CFA dimbale ko gouvernement bi ci ay mbënd yi newoon ci réew mi. Kuréel yooyu nga wax ñoom lu ñu fi def, ñoom lan lañ dimbalee réew mi? Te yenn saa salaam nee na alxalqu kulluhum xiyaalullaahi wa ahabu xalqihi anfahum li xiyaali. Mbindeef yépp njabootu suñu borom lañ, ka Yàlla gën a bëgg ci moom mooy ëpp lu muy jariñ njaboot googu. Yéen lu ngeen def ci réew mi, lu ngeen dimbalee sénégalais yi? Xanaa ne fi di xaste ak di fen ak di jëwul ak di rambaaj ak di saaga nit ñi ak dal seen pas-pas yi rek ngeen fi nekk. Waaw, kon kuréelu nga dooleel ak yow loolu ngeen fi nekk. Yow nag lan la fi sa baay def, Omar Diagne? Sa baay lu mu def ci réew mi wax ñu ko, wala sa famille, yow loo fi def ci réew mi? Xanaa fen. Comme da ngaa nekkoon ci fen, ñu naan la professeur, élèves yi dem ba tourné yow fenkat nga, fenaloog nga, ñu bàyyi la fi. Loolu moo la merloo ba ñoom Abdou Khadir Fall di la invité ci ab rajo wala seen télévision bi ngay fen. Yaa ñoom yéen ko bokk. Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko alayhi salaatu wasalaam, ndax jullit dana njaalo? Mu ne waaw. Ndax jullit dana sàcc? Waaw. Ndax jullit dana fen? Mu ne jullit du fen, al mu'min laa yaksib. Kon ki nga évité muy fen, yow mi ko évité yéen a bokk fen yi. Lislaam moo ne yéen du ngeen ay jullit. Ah, ñun waxuñ leen ko de. Lislaam moo tëra ne nangam ku ko def du jullit ngeen def ko muy fen. Lislaam moom xamul lu mën a nangu, mais fen bokku ci. Ginnaaw nangu na doon jullit doon ab jullit di sàcc, nangu na jullit bi doon ab jullit di njaalo, waaye nanguwul nit ki doonu jullit di fen moom. Te Omar Diagne fen yu leer nañu lay fen, fen yoo xam ne yu terre à terre, comme ni ko Mor Kébé ñoon di defee. Kon dafa am yoo xam ne dafa mat di bàyyi xel. Ñun kenn mu ñoo manipuler wala nga wax fi luñ xamut, dégg nga. Kon tey jii lañ gën a mën a joxe ay addiya. Exemple li nga wax ne addiya yi ñoo wàññiku, sëriñ si business bi doxatul. Yow la xanaa yow loolu bi nga koy wax sax, xanaa man damaa yaakaar ne da nga doon léeb. Xanaa moo nga wax léeboon ñu ne la luppeen rek, wala nga ne ma fen ñu ne la fenal nga wax. Loolu da nga waroon def, ndax jamono bi nga koy wax Baye Fall yi ngi indi addiya 50 millions te lépp matagul ci yooyu jamono. Te bul fàtte financement Massalikul Jinaan mi ngi toll ci 20 milliards. Wax ñu ban jumaa nag, ñi ngi jégul baax ci dog-dog boobu, wax ñu ban jumaa ci àddina la Ibaadu Rahmaan yi tabax wala wahabisme yi boo xamee ne mat na milliard. Milliard asaka laa wax, ndax moom amuñ xaalis buñ moom. Ndax ku ne xam na ne biir yi ni ñuy duggee Sénégal Bu umpee Sénégal itam ñun umpuñu. Masala amee loo xaliloo bu ñu yalwaanee ak ñi leen séq ak mboolem kuréel bu ñu demee yóbbu ay ONG ak i procès, bu ñu leen joxe alal ji, xaalis bi du nekk kaas kaas néewaana boobu dana am lu nekk, mais da ci am loo xam fi ñu koy jaaree Sénégal duñ ko nànd. Ñoom ni ñu koy séddee mooy dañuy seet kay jàngale lu jëm ci jàngale ñu jox ko ko, kay jaay ca marché bi la muy jaay, bu dee ay téere lay jaay, bu dee ay yére lay jaay, bu dee ay dàll lay jaay, bu dee wàllu ay cosmétique lay jaay, bu dee dafa yor ay oto, wet gu nekk, bu dee ab baykat la, financement bi ci côté boobu la koy dikki. Moo tax du nax mu naqaree comprendre. Noonu lañ koy defee, nga xam ne kenn ku ne la ngay liggéey ci Sénégal, loola la ngay liggéey du xaalis boobu moom asaka ju doon ñëw la ak ONG bu doon ñëw, ñu dévier ko jaaree ko foofu di tëral seeni plan ci réew mi. Noonu lañ koy doxalee. Bu dee kii jàngale ñu ne ustaas la, ñu koy jox loo xam ne daara jëm tabax, misal comme kii day tabax jumaa ñu jox ko, kii day defar kër ñu jox ko, kii ab jaaykat la, ñu seet la muy jaay ñu koy jox. Ngir moo tax boo demee ci marché yi Ocass gi rek, ña fa nekk ñëpp ay ibada wahabisme, seen magasin yi day rëy, lu ne la ñuy am, dañuy bari alal, ndax loolu dañ koy jënd nit ñi. Moo tax saa boo bëggee am xaalis rek, xaalis bu gaaw boo lijjanti, nga xam ne Yàlla lijjantiwoo Yàlla ak yonent bi, doonal ab ibaadu wala ab wahabisme, léegi nga am alal, parce que ñoom ñoo lay financé. Bu dee da nga jaayi téléphone, bu dee da ngay jaay lu jëm ci cosmétique wala kànkaay yére, alal ji foofu la lay dikkee. Sénégal yi duñ ko comprendre nag, mais noonu rek la demee. Moo tax ñoom ñaar ku ci dugg rek nga gis mu tàmbali am dara. Loolu noonu lañ koy doxalee. Léegi sax xaw naa wàññi ko, ndax léegi financement yi demeetul noonu, mais financement bi du doon xaalis boo xam day doon kaas di ñëw noonu. Dana am loo xam ne kaas la nag, mais day am loo xam ne ci compte yi banque yi lay jógee, noonu lañ koy joxe. Kenn ku ne métier ma nga nekk ñu jox la ju tolloog loola. Ba ci kii dawal oto, ñoom dañuy jënd ay taxi sax du ko jox ay nit ñuy dawal, jënd ay car, ay transport, ñuy def transport, defar, ñuy jaay bitik, ñuy jaay magasin, kenn ku ne ñu wet gu nga nekk ñu jox la ci lu toll noonu nga nekk ca loola. Moo tax boo demee Ocass, seen magasin ya fa nekk, nga xam ñoom dañ fay jaay lu magasin bi réer ak yooyu yëpp, du xaalis bu ñàq nii la ko fondation, xaalisu asaka la ak xaalis boo xam ne dañ caa yóbbu turu Sénégal ak julliti sénégalais yi, yéefarloo leen fa, ñu jox leen alal ñu ñoo defee ko noonu. Moo tax jërul kenn di leen ci ñee nag, waaw, kenn bu leen ci ñee. Su defee loolu ñun xam nañ ko. Ba ca desaan mooy beneen bii gën a indi xaalis nag, mooy boo demee ca daara wahabisme yi ak ibaadu, seen daara yooyu noonu, ni muy ko daara ji, xale yi fi nekk yëpp, xale bu ci nekk da nga am baayu naar ak nayi naar, am xaritum naar. Ñooñu tamit léegi dañ naan naa yóbbu saa doom ja nekk Sénégal, xam danga koo doomoo, nekkul sa doom aslan, mais doom la juñ la adapteel wala nijaay juñ la adapteel fee nga yónnee ko. Masalan am benn équipe bu ko daan def Sénégal, bu ñu demee yalwaane fële, bu ñu ñëwee Sénégal di leen nax, di leen defal ay douche ak ñëw ne la yow am na tubaab boo xaritool, bu la tubaab bi yónnee 100 000 ñu jox la, comme yow 500 daf laa të, jox la 2000. Loolu day rëy ci yow, fekk yow lekk nañ ci yow 90 000. Wahabisme itam noonu la ñuy def seen xale yi nekk seen daara yi, seen internat yi, dañ leen di wutal ay bàyyi naar ak ay nijaayi naar ak ay nayi naar ak ba ci maami naar sax. Fee naar boobu nag day yónnee alal, bu nee nañ ma joxal saa doom ja, saa sët ba, saa jarbaat ba. Bu alal ji ñëwee ñu kott ko, bu leen joxee masan million, ñu jël 2000 jox la, jënd la benn tubéy bu gàtt ak benn sim ak koppati, jox la kurus gu gàtt, ngay cungi cungi, defe ne yaa ci nekk. Yaakaar ñun dañ koo xamul. Wax loolu moo gën di wax leneen. Bu ñëwee bay tontu ci Grand Théâtre dana ñëw ci lu gën a ci yaatu ci loolu. Kon loolu mooy seen problème. Mais wax leen ma ci yéen ku mën a joxe 50 benn kuréel ci kuréel wahabisme yooyu ak seen ku mën a génne 50 millions yum ñaq nii, comme ni saxaaba yi doon ñaqe, wala ni yoon saa sama waxoon ne joxe la risque yi taxtas dalli rumx yi. Wax leen ñu ko. Ak jumaa joo xam ne ñi ko tabax def nañ ci 20 milliards, wax leen ñu ko yéen. Yéen jumaa ju ngeen tabax ju ngeen def 20 milliards, bu ngeen def 1 milliard gisaguñ ko. Te moment bi Omar yaa ngi wax loolu la murid di man loolu. Loolu mënuñ ko woon ci benn jamono, ndax bi Sëñ Tuubaa jógee dañ ne jeex na, doom yi ñëw réussir loo xam ne murid yi mësuñu koo man. Bi fi doomi Sëñ Tuubaa yi jógee, sët yi ñëw ñu ne waa koy jeex na, sët yi man loo xam ne ak murid yi mënuñ ko woon ba fi doomi Sëñ Tuubaa yi di nekk, mënuñ ko bi Sëñ Tuubaa di nekk. Ndax bi fi Sëñ Tuubaa di nekk wala ay doom mënuñu woon a tabax jumaa joo xam ne 20 milliards, te léegi mën nañ ko. Dala ko ci Seex Mouhamadou Lamine Bara ba ci jamono sëñ Sidi Muxtaar ba ci jamono Seex Mouhamadou Muntaxa ji ñu toll, ñu ubbi ko muy Masaalikul Jinaan. Seet leen ci Afrique jumaa ju ko dàq, ngeen wax ñu ko ba xam jumaa joo fi indi mu dàqu, wala jumaa ju ñu mën na nu ñu ko mën a tabax. Jumaa yooyu yëpp ñu ne ci Afrique yëpp ñoo ko tabax, du ab kuréel, gouvernement moo ci dugal alal ñu tabax ko. Alal ji lépp, jumaa yi ñu tabax Afrique yëpp ci jumaa ju ñu mën a lënkale Masalik, gouvernement moo jël engagement ba ginnaaw boo lebee Banque mondiale ñu mën a tabax seen jumaa. Mais kuréel personnel, wax leen ñu ko. Bu loolu weesoo, université bii ñu taxawal muy bu Touba bii, 37 milliards, nga xam ne waxtu nañ la Sëñ Touba waxoon ne mooy la Sëñ Touba li muy wax lu ko gën.
Sëñ Tuubaa du nit, waaw, kenn xamul lu mu doon. Waaw, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Qultu wa ayaami isdarat umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi. Nañ ko seet tey. Ah, taxaami libaasi mah sarabi bi jaahihi atat nii bila kasbi na dal baxri bil basti. Nee na moom diggante lépp lu muy dundee bala muy col bi mu nekkee ci géej gi di tagg Rasulullah di liggéey borom la ko Yàlla jox ci lu dul mu di ko demande ba fii ñu tollu tey. Karamani fi mawdihi wa baladi mukarrimun bil amni safa xaladi. Yàlla daf ma teral, teral fi may nekk, sama dëkk mu teral ko, def fa teraanga ba mu am sécurité. Wax la ñu ban dëkk ci àdduna moo am sécurité ni ko Tuubaa amee. Te kan yéen a ngi jëm ay pexe waxtu wu ne da du sotti rek nag, te du sotti bi ilaa yawmi diini. Waaw, kon université 37 milliards, Omar Diagne ñu lay delloo question bi ci jamono ji nga xam ne maam ci lañ ne sëñ si dañoo ñàkk, ci lañ ko man te dañ koy gën a man nag. Jëli leen te li may wax yëpp ay kuréel la koy def, du cagin murid yëpp ñoo ñëw, parce que wax naa 50 milliards yi bàyyi fale indi. Léegi nañ dem ci Darou Salaam, benn kër la ci njabootu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, muy waa kër Maam Cheikh Anta. Ñu seen ñoom rek li ñuy joxe addiya waxtu wu ne ni muy yokki. Jëli leen naa yeneen ñi ci des, jëli leen naa waa Daaru Xudus, jëli leen naa waa Daaru Minam, jëli leen naa waa Sëñ Saaliw, jëli naa ñeneen ñeneen. Mais ñoom rek ci li ñuy joxe waxtu wu nekk, nga xam ne alal ju fas ju sax la, nga xam ne wax nañ ko tàmbalee, waxuma la ko jiitu, waxuma sa jamono Sëñ Modou Mamoun ba ñuy tabax Grande Mosquée bu Dakar, Sëñ Fallu joxe 1 million kaas, Sëñ Modou Mamoun joxe, kilifa diini yi ci Sénégal yëpp joxe, waa Tiwaawan joxe, Baye Niass joxe, ak ñëpp. Nga xam ne Grande Mosquée bu Dakar bi la ci ëpp tariixa yi ñoo ko tabax. Waaye yéen seen kuréel yi wax ñu leen yéen lu ngeen def ci Grande Mosquée bu Dakar wala ba néegu Yàlla ngeen joxe. Te mboolem tariixa yi li ñuy joxe du xaalisu bitim réew, xaalisu seeni taalibe yoo xam ne dañuy liggéey ca liggéey, kenn ko la ngay liggéey di comp la ngay liggéey di joxe Yàlla, di joxe ci yoonu Yàlla ñuy def wa fi sabilillah, ndax inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ni la guerre gàddu sa jees wala sa paaka wala sa xeej di xeex ci yoonu Yàlla ni mu la mën a yóbbu àjjana, sa alal ji noonu la la mën a yóbbu àjjana. Mooy def ko ci lu jëm ci Yàlla. Waxuma ne def ko ci ay propagande, ay jëw sa mbokki jullit, ay xas leen, ay yéefarloo leen, taxawal ay ONG, jëli ay asaka di fen di dem, loolu mu waxuma ko. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yooyu dafa bari ba bu ñu delloo ci masal li ma waxoon sànq, waa Darou Salaam nañ dem ci ñoom ñu xool seen adiya diggante 2015 ba fi may waxee yéen, ñu xool ba xam ñoom seen adiya day wàññiku wala day yokk. 2015 waa Darou Salaam indi nañ ci adiya ci jamono Sëñ Sidi Muxtaar 118 millions, 100 millions ak 10 millions ak juróom-ñett 2015. 2016 ñu indi 125 millions, 100 millions ak 20 millions ak juróom. Loolu yokk na wala yokkut? Omar Diagne, question bi yaa ko moom. 2017, xam nga at yi may lim sax boobu waxagoo wax ji. 2017 ñu indi 141 millions, 100 millions ak 40 millions ak benn. 2018 ñu indi 151 millions, 100 millions ak 50 millions ak benn. 2019 ñu indi 172 millions, 100 millions ak 70 millions ak ñaar. 2020 ñu indi 191 millions, 100 millions ak 90 millions ak benn. 2021 bii ñu nekk nag, waaw kay, bi nga ne bi ñu nekk nga xam ne nee nga tarix yi dañoo tàmbalee ñàkk xaalis, seen business doxatul, ci la waa Darou Salaam indi 230 millions, 230 millions, 200 millions ak 30 millions. Xanaa lii kay doy na sëkk. Omar Diagne, yow xanaa li nga wax doo ko seetlu. Bu fekkee nag bon xool yooyu moo tax nga wax moom, Baye Fall yi ma doon wax ñoom indi nañ 50 millions ajum bi weesu rek. Ginnaaw bi waxee sa wax ji, Baye Fall yi képp indi nañ 50 millions, waaye yemuñ ca, teg nañ ca fukki nag ak ñaar, maanaam teg nañ ci 20 nag ak ñaari bërigoy suukar ak 50 kiloy café ak 5 kiloy jar ak 200 butéeli laj ko lañ ak 10 poti cuuraay ak juróom-ñett ak 10 kaamili alxuraan. Lii moom la Baye Fall indi keroog bu yàggul dara ci ajuma bi weesu, nga xam ne bu ñu ko seetee 22 fan ci rabiul awal ci weer octobre wi lañu indi loolu. Nga naan léegi sëriñ si dañoo ñàkk ak seen taalibe yaa ngi dem ak kuréel yi am nañ 5%, mais loolu xanaa yow da ngay lépp kuréel yooyu woo leen tey ba xam mën nañoo dajale 50 millions yuñ moom.
Mënuñu ko. Te lii Baay Faal yi rek la de. Nga door a ñëw na ci kuréel yi waaye 2018, ginnaaw bi sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Muntaxa laa seen université bi 37 milliards. Am na 60 nit ñoo xam ne ñoom ñoo ñëwandoo Touba, kenn ku ne joxe 100 millions ci benn jotaay, muy 6 milliards. Loolu ci histoire àdduna, dale ko ci Aadama alayhi salaam ba ci fii ma waxee, doo ko dégg, doo ko dégg, doo ko jàng ci benn téere, ci benn histoire nag. 60 nit ñu mën a maaseenoo, kenn ku ne joxe 100 millions, muy 6 milliards. Loolu xew na fii Touba ci genn ngoon. Waaw, rawat na bu ñu demee murid doon ay millions nag. Waaw, kon xanaa loolu doy na sëkk. Kon Omar Diagne, yooyu nga wax noonu, demal nga seeti feneen foo ko jëmee. Mais ñun kenn mënut a lëj ma suñu xel yi wala yu mel noonu. Luñ mënoon rek tey lañ ko gën a man. Te day xool addi Darou Salaam 2022 buy ñëw, nga xool, xoolal Hizbut Tarqiyyah yi ñuy joxe, xoolal yeneen daayira yi, daayira yi képp rek suñ ko limoon nga jommi. Jëlee naa Touba li muy produire ci Sénégal mooy deuxième capitale à Sénégal, mu deuxième économie ci réew mi ginnaaw Dakar. Xool ko. Waaw, léegi bu ñu xoolee masalan Magal Touba mi ngi génne 250 milliards. Bu ñu xoolee diggante 2012 bi fi Macky Sall toogee ak léegi, masalan nañu dem ñu xool ba xam 250. Macky Sall 2012 la fi toog. Léegi nañu xool 2012 ba 2021. Waaw, 2012 ba 2021, nañu xool ba xam ñaata la war a doon. Mi ngi nekk 2250, 2 milliards 250 millions, 2000 milliards 250 millions. Waaw, 2000 milliards 250 millions diggante 2012 ak léegi, Magal Touba def na ko ci économie Sénégal 2000 milliards yu toftal 250. Xanaa yow li nga wax doo ko seetlu? Te loolu mooy li gouvernement bi wàññil boppam, ndax ñun li ñu xam rek. Waaw, Magal Touba li xam nga Ameth Lo dafa wax ne am na ko, am na màggal goo xam ne def nañ fi junni millions yi ginaar, ay fanweeri junni nag, ne benn journal benn moo ko wax. Waaye léegi da ngay ñëw ci gouvernement bi génn ne Magal Touba di génne 250 milliards, 40 milliards du dugg ci gafakam, 210 milliards yi daal di séddatu ko ci réew mi. Loolu ma nga demal foofu nga def gëstu, looloo gën a wér. Te loolu journal yëpp bind ko, waaye waxoo ko ndax sax soxor. Ba des mooy laajal commerçant yi, laajal commerçant yi wala këru liggéeyukaay yi, kenn ku ne li ngay gañe Magal Touba mënoo ko gañee ci beneen bis ci Sénégal, li nga ci am ci koom-koom. Laajal waa Senelec, laajal waa Sonatel, laajal këri téléphone yi, laajal ñiy dawal oto, laajal ñiy jaay jur gi, ñooñu ngay wax, ñiy jaay ginaar laaj leen, ñiy jaay nag, ñiy jaay bëy, ñiy jaay xar, ñiy jaay gëléem. Kenn ku ne li ngay gañee ci Magal Touba amul beneen boo koy gañee. Amaa nag xar yeeg nag yi la ci aju, loolu moom Yàllaa ko yor di ko doxal. Bu ñu doon rey ay millions yi xar ak nag tamit du ma sa manqué bi laa yemi diini. Loolu moom sa ñàkk gëm Yàlla moo la ci yóbbu, ndax boo demee fi wax naan li ñuy rey ci ginaar nag daa ëpp, mën naa manqué la nga xar, loolu yow gëmoo Yàlla moom. Loolu moom mooy xalaatu tubaab yi, mooy li wax sax mooy ñoom seen kuréel yi tubaab yi lañ gën a dooleel ci jullit ñi. Waaw, te loolu bu ñëwee ba ci tontu Grand Théâtre danañ ci dugg lu gën a bari, tàmbalee ko ca ba seen sëriñ si di dooleel Angleterre yi, Angleterre pour mën leen jàppale pour ñu mën a récupérer nguur yi fi nekkoon yëpp, def ko genn nguur jiitu ko muy saxoor yi. Dana ñëw ci débat boobu bu ñëwee ci Grand Théâtre. Kon seetal bu baax li ngay wax, laajal commerçant yi ñoom, kenn ku nekk ku la gën a jege laaj ko. Ma ci yow moomu sax, sa magasin yi nekk Touba ak sa liggéeyukaay yi, li ñuy gañee ci Magal Touba duñ ko gañee feneen. Ba ci magasin wahabisme yi nekk Touba, li ñuy gañee ci Magal Touba mënuñu ko gañee ci beneen bis. Kon fan lañ daaneel économie bi? Ameth Lo, nit dafay gëm Yàlla. Waaw, kon Omar Diagne, nga seetal leneen loo def moo gën ne fii di wër di fen, ànd ko sa mbokki wahabisme yooyu, ñoom Abdou Khadir Faala ñooñu di wax yoo xam ne dara leeru leen ci. Kon yow miy fen ak télé bi ñu la invité ngay fen, yéen ñëpp yam. Yoon saa sama ne du ngeen ay jullit, al mu'min laa yaksib. Yow nag dangaa nekkoon Sénégal di wax, di wax, nit ñi jàpp ne li nga xam-xam rek, te yow da ngay dem rek sàcc fee tuuti information, sàcc fee dara, te doo xam ba xam wér na sax. Mooy fen yi nekk ci internet bi moom la Omar Diagne toppoon di ko dajale, jàpp ne wér na. Moo tax léegi boo xee ci waa Siin fen, boo xee ci français yi fen, boo xee faneen fen, ba ci kuréelu ngóor jigéen yi muy wax sax, li mu ci wax lu ci bari ay fen la. Bu dee ci wàllu diine moom amul benn masala diine moo Omar Diagne xam, benn masala diine, benn masala nag laa xamu ko. Kon moom li muy wax ci diine.
Kon fenam yooyu dem nañ ba trouvé ko, na ko bàyyi te dem seeti leneen moo gën ci moom. Wutu lu mu def. Comme dafay nekkoon di fen, élèves yi jàpp ne dafa am xam-xam ba naw ko ngir li muy waxee, bañ nee ba gëstu xam ne kii day fen, ñu bàyyi ko, loolu moo ko naqari. Moo tax léegi nag ñoom wahabis yi danaa ko fexe bay wax lu naqari murid. Ñun moom mënoo wax lu ñu naqari. Li ñu fi nekk daal mooy boo fi fenee ñu ne la fen nga. Noonu ngay rafetal sa wax ji nag, ku la dégg jàpp ne da nga am xam-xam, da ngay wax fekk li ngay xamoo ci dara. Alxuraan jàngalu nañu démb yow yaag say moroom mel ne amiloo xadilloo wa min annaasi man yuhjibu xawlu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa adul xisam wa isaa tawala saxa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika xarsa wa nasl wallahu laa yuhibbul fasaad. Yàlla ne am na ci nit ñoo xam ne seen wax yi day rafet rafet, boo leen gis jàpp ni li ñuy wax dëgg la, ndekte wuute ay nit ñu bon a ngi noonu. Fekk la ca xol ba lépp mooy xuloo ak tàppasante ak tuumaal wa aladul xisaam, mooy ne amee loo xale lu def ak Omar Diagne di xas jullit ñi rek ak kuréel diine yi fi nekk di mbel mbeli, te ñoom lañ taxaw moo gën a bon. Waaw, ndox mi daa tax te yow nga toog ci am saw lu tane loolu jël sa saw mi ba pare. Yow ñi ki ngay sikki naa ko yow ndox mi nga naan daa taq, xalal aqal moom ndox la mu baax la, doonte dafa taq, comme yaa ko wax ne daa taq yow, te yow yaa ne daa taq, waaye yow mii naanum saw nag, yow mii naanum saw, yow ko kooku te koo tane. Kon Yàlla ne woo aladul xisaam, maanaam foo leen fekk dañuy jël jullit ñi di mën a xuloo, lu nañu wax ko nit ñi, yéefarloo leen, xas leen, jëw leen. Way saa tawlaa saxaa fil ardi lu yufsida fiha, yàq suuf si, yàq lépp, ñoom dañuy yàq environnement. Waaw, wa min annaasi man yuhjibu xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Wa isaa tawla saxaa fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika harsa wa nasla. Ñoom dañuy yàq environnement, yàq nit, yàq lépp, te mooy ñoom Omar Diagne ak ñoom Khalil Lo ak Ahmed Lo, ñooñ kosoor yooyu noonu. Luñ la wax du dëgg, luñ la man di wax gëmuñu ko. Lañ gëm daal mooy alali àddina ak def ay propagande, waaye amul benn jullit boo xam ne ñoom dencal nañ seen xol yërmande wala dencal nañu ci dara. Loolu su ñëwee ba ci tontu Grand Théâtre danañ ci ñëw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Ba ci des mooy Omar Diagne, yow am nga loo war a lijjanti, ndax ñun suñu gëstu ñun xam nañ ne yow Omar Diagne jànq boo génnal tey ba mu jàpp ne danga koy takk nga bàyyi ko dem gën a beneen jànq, loolu moom leer nañu. Léegi lijjanti sa problème boobu nga am, yow problème mu jigéen nga am, dama nga lijjanti ko. Waaw, koo génnal tey te génn ci génn ko jànq dafa haram ci diine, comme ni ngi jàppee génn, comme ni nga koy defee génn kenn ba mu jàpp nax, ba mu jàpp ne danga koy takk nga xëy nax ko génnaat ak kaneen. Yow moom problème jigéen nga am, léegi dem lijjanti sa problème boobu noonu moo gën ngay lijjanti ak di wax ci ñoo xam ne amuñ sa temps, amuñ sa problème. Dama lijjanti loolu. Ñun fii xam nañ la, xam nañ la bu baax a baax a baax. Xale yu jigéen yi ngay topp, koo génnal tey ba ëllëg nga nax ko génn kaneen, umpuñu. Dem lijjanti loolee nag moo gën a fi di lijjanti ay weeru koor ak wori nañoo wóor yu ñu colonialiste yeeg murid yi tarixa yeeg, dégg nga, wahabis yi ay 5% la ñoog Ibadu Rahmaan 90 fi nekkoon ak di fen di dem. Lijjanti sa problème boobu moo gën ci yow. Ñun xam nañ bu baax li lay ñàkkloo sago. Dossier la boo xam ne nag boo ñu ci dugalee dana la coûter cher lool. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.